Waa àdduna, nuyu nañ leen, ziar leen, di kontaan ci tànn ak ànd bi ngeen di àndandoo ak ñun samedi bu jot. Ñu fas yéene leen defal li nga xam ne rek moom moo di bégal leen, liñ naan bégal ba ngeen bég te dara du yëngu. Noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen tey, promettre leen benn après-midi boo xam ne dina leen permettre ngeen commencer seen week-end bi ci jàmm ak ci salaam. Tey jii nag, le samedi, comme ni ñu koy waxee, samedi après-midi, Mado laa fas yéene àndandool ci plateau bi, comme ni ñu koy defee tous les samedis, ngir bégal leen sur la TFM. Moom, elle est aux couleurs de la Saint-Valentin déjà, mais c'est le mois. Mado.
Effectivement, Kebs Thiam, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi, naan la c'est toujours un plaisir de partager ce plateau tant attendu du samedi ak yow. Donc mbégte la saa su ne ànd ak yow. C'est vrai, dafa tombé rek, je suis pas dans le tempo. Tombé waral ay gaaf ci tempo Saint-Valentin bi, waaye quand même on peut le dire, xam comme on dit rek, osons rêver. Et puis nit da ngay gànkal sa bopp lu baax, donc nañ ko teg ci level peut-être Saint-Valentin dañuy anticiper.
Gàtt nga ni mu amee solo sax xamuloo ko. Sama maama ma daan nettali.
Ndeysaan.
Nee na dafa am benn pël boo xam ne da daan jël leketam.
Waaw.
Gàddu ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Leket gi nag soow lay jaay, mais amul soow.
Oh.
Daa amul lu mu jëndee soow, mais day yenu leket bi rek di wër. Boo ñëwee ne ko yow soow ñaata, mu wàcce doo gis dara. Nga ne ko yow lii lan la, mu ne la mi dani gaat nga.
Oh.
Mais gaat nga, kon kuy gaat nga, gaat ngal lu baax.
Gàngal lu baax.
Kon fi mu toll nii février bi doo ci mën a génn.
À tout moment. Ay waay, amiin, war naa mën a ne tam.
Ay, donc comme ni ñu koy waxee, c'est le mois de l'amour. C'est pas simplement une fête commerciale, mais fête la boo xam ne l'amour devrait être célébré à tous les jours, ndax mbëggeel dafa am solo te dafa bëri façon. Du entre diggante góor ak jigéen rek, amour yaay ak doom, amour maternel, amour fraternel, diggante sœur ak sœur, comme ni ñu bëggantee nii ba toog rek.
Nga dëgg, dëgg la.
Suñu defee vidéo yaa da ngay nuroog Mado.
Billaay, non mais un truc.
Chaque jour ñu wax ma ko. Donc c'est un plaisir de partager ce plateau ak yow. Mais tey nag dañ leen fas yéene bégal, wax naa leen ko. Dinañu ñëw keroog nag, demoon nañ ci li nga xam ne mooy légende du hip hop yi. Ñu parrainé woon ko ki nga xam ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour. Mu nekk événement bu mag boo xam ne gis nañ ñu gëj a gis, ñoom Cool Coxis, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di Cool Coxis, waa Pifrasi, ñoom Xumaan, ñoom Viviane nga fa woon, kenn desul. En tout cas c'était la fête. Xam naa ne dinañ ñëwaat ak yéen ci image yi ngir war leen li nga xam ne moo amoon Grand Théâtre ce samedi dernier, muy les légendes du hip hop, ñuy célébrer ñi nga xam ne ñoom ñoo fësal jëmmal li nga xam ne moom moo di hip hop fii ci Sénégal. C'était une fête extraordinaire. Grand Théâtre la woon, parrain bi nekkoon Youssou Ndour. Mais léegi nii Mado, dañuy bégal nit ñi. Xam nga les jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo téye musique bi fi mu nekk nii. Musique bu ñu ngi koy jëmmal, di ko dundal ba nga xamante ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko initié woon, mu di mag ñi fi nekk ba tey di bégal nit ñi. Kontaan nañu lool ci ñoom, ndax fiñ level bi nga xam ne fa la ñu yóbbu musique. Ku ci mel ne Diaw Diop génne na lu bees tàq démb, mais en attendant.
Mais en attendant.
Bis du tuuti nag borom lay tollool.
Effectivement.
On parle de célébration de l'amour. Ah, di ko féete. Dafa am nag lu am solo loo xam ne Youssou Madjiguène, nee nañ leen jinne bu bëggee Dakar ku yëg wàcc. Ndax wane na ko bërki démb boo njaay rek ci mois de décembre bi. Fi nga xam ne moom moo di événement bi amoon, mu koy def at mu jot, ndax li muy génn bëriwul.
Dëgg la.
Toute génération confondue, parce qu'il est à cheval entre plusieurs générations. Donc fi mu nekk nii nag, événement bi mu ngi nii, Mado. Ce sera le 15 au cercle mess des officiers.
Des officiers.
Youssou Madjiguène Ndour ci li nga xam ne mooy événement bi et le Super Étoile, Mado.
Événement bu mag boo xamante ne, comme tu l'as dit, c'est attendu par les Sénégalais et les mélomanes. Waaye pour rappel, ñu leen di wax rek, ce sera une soirée très restreinte, VIP quand même, privée. Comme on dit que nous célébrons l'amour, te ko xam mbëggeel boo koy célébrer da nga ci teg les grands moyens, accompagnés d'un très grand chanteur comme Youssou Madjiguène. Donc vraiment le spectacle sera au rendez-vous. Donc juste pour rappel, ticket yi commencé nañ ko jaay fi nga xamante ne moom moo di fii ci Sénégal. Donc TFM boo ñëwee dinañ la ko jaay, boo ñëwee fi nga xamante ne moom moo di RFM mun nga ko fa jënd, Cosaan, wala nga dem fi nga xamante ne moom moo di Cercle Mess des officiers, Kebs.
Absolument, comme ni nga ko waxee Mado, noonu la. Ce sera ce 15 5 janvier, mais nag 15 bi nga xamante ne moom moo di février, muy rek célébration li nga xam ne moom moo di la fête de l'amour, Youssou Ndour et le Super Étoile au cercle mess des officiers. Mais nag li ci am solo mooy que les places sont très très limitées.
Limitées.
Ñu dem xooli bande annonce bi, ñëwaat, Mado.
RFM Cosaan.
Ndekete yoo bëgguloo ma, ndekete yoo.
Amis mélomanes et connaisseurs, toute votre attention s'il vous plaît. Après un grand bal mémorable, la légende vivante, le king, le roi du mbalax, j'ai nommé Youssou Ndour, nous revient pour une soirée d'exception. Spéciale soirée VIP, ce 15 février 2025 au Cercle Mess des Officiers, en spécial VIP Party Limited pour cette Saint-Valentin. Waaw, mbëggeel dafa xew ndax mbëggeel mooy fexal xol yi. Venez vivre l'amour ce 15 février dans une soirée extrêmement VIP avec un accès très limité. Youssou Ndour et le Super Étoile ci soirée bu bëri classe. Youssou Ndour et le Super Étoile ci soirée bu bëri feeling. Ku nekk ak sa plus fort ci guddi googu.
Ku ne nangal ak sa waay ah ki nga bëgg mu bëgg lay.
VIP 30 000 francs, Very VIP 50 000 francs. Infoline et réservation 77 673 20 20, 77 627 41 41. Point de vente TFM, RFM, Cosaan, Cercle Mess des Officiers. Ce 15 février, kaay leen ñu fàttaliku ay tube yu daw yaram comme Lang, C'est l'amour, El Phénoméno, Plus fort ak yeneen woyu Youssou Ndour yu leen di yóbbu fu sori ci guddi mbëggeel boobu.
Saa yu ma gëstoo fekk yaa ngi may xool.
Ce samedi 15 février à partir de 23h, Saint-Valentin du feneen fudul foofu, Cercle Mess des Officiers ak Youssou Ndour et le Super Étoile.
Mi ngi noonu, Youssou Ndour et le Super Étoile, ce sera ce 15 février. Donc gis ngeen ko, mu nekk Cercle Mess des Officiers, événement majeur à ne manquer sous aucun prétexte. Allez-y célébrer l'amour, bégal seen bopp. Xam nga Youssou moom bu woy ñëwee day neex, ndax xam nga li tax li mu woy ci woyu mbëggeel rek, buñ ko fi doon tey ji jël di ko répertorier ci li nga xam ne moom moo di discographie am, yàgg naa woy mbëggeel te lu mu ci woy lu ne rek it la. Ah, donc yooyu yëpp la ñuy revisiter waat ce 15 février 2025, Cercle Mess des Officiers. Attention, les places sont très très limitées.
Limitées.
Mado, zone de vente yi fan ak fan la?
Voilà, zone de vente yi, c'est très simple, Kebs Thiam. Képp koo xamante ne dem nga RFM, di nga mën a am lii di ticket yi nga xamante ne ñu ngi koy jaay. Boo leen ñëwee cosaan, xam ngeen ne rek ki ngeen di laajte mooy notre coup de cœur. Moom itam boo leen ñëwee di ngeen ko fi fekk ticket yi, wala ngeen dem fi nga xamante ne moom moo di TFM ci boppam. Sinon Cercle Mess des Officiers fi ñuy tëggee événement bu mag boobule, képp ku fa dem rek, incha Allah di nga mën a am li nga xamante ne moom moo di ticket wu comme grand bal sax nañ koy wax, waaye c'est la soirée Saint-Valentin organisée par le King, le roi de la musique sénégalaise. Mais léegi, oh pardon. Comme ni nga ko doon waxee rek tout de suite, yaa ngi doon wax que Saint-Valentin, quand on parle de Saint-Valentin, on parle de la célébration de l'amour. Donc mun na nekk mbëggeel diggante góor ak jigéen, mun na nekk mbëggeel diggante famille wala ak comme ci munti doon. Alors j'en profite encore pour faire une belle déclaration d'amour à mes coups de cœur, mes princesses. Ayana, Ayana, ma princesse d'amour, Ayana Paulsen, je t'aime comme ça, avec sa copine Deshiba, je t'aime aussi comme ça. Et Alaya, c'est la plus grande, elle aussi, je t'aime, t'aime, t'aime comme ça. Du ma fàtte waajuram bu jigéen Jéeri Ngoone Malobe Samba kulima ca Sengi Ndaat, waaye sous la tutelle de ki nga xamante ne moom moo di sunu yaay di Mariétou Agne Agne Tamboura, sunu frère bopp tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku moom moo di Ousmane, ah baayu Astou, moom itam maa ngi koy ziar ak tonton Ross. Yéen ñëpp maa ngi leen di wax bonne fête d'ici là, je vous aime.
Dëgg la, l'amour dafa lañ naan elle court, elle court, la maladie d'amour, comme disait Michel Sardou, dans le cœur des enfants de 7 à 77 Ah, donc dafa bëri façon.
Da ngay seetli. 17 ans.
Ah, ñun tamit noonu la ñuy témoigner suñu mbëggeel, suñu njaboot, waaye suñu yaay yi nga xam ne nekkatuñu fi. Ah, donc loolu yëpp ay xeetu mbëggeel la. Yàlla na suuf oyof seen kaw. Waaye itam seexu yàlla yi, maa ngi leen di biisu, di leen témoigner mbëggeel itam. Alaaji Malick jël kër yi wërale ñu ko, xam ne lii dara fayu ko. Waaye di ko wax nag ki nga xam ne rek mooy Khalifa Mbaye, Faama, waaw, Njoogu Faama.
Moom moo gën a mën a dugg mbëggeel. Ah, non, ñëwaatal ci loolu, nga ne lan nga wax noonu noonu?
Ma ca Ma ne Njoogu Faama, waaw.
Eh, Khalifa.
Khalifa Mbaye. Donc moom itam ci mbëggeel. Amina aussi, sama taaw bu ñaawul boobu. Ah, donc ñoom itam ñu ngi koy wax dañu ko bëgg lool. Yàlla na yàlla.
Di gën a def ci xol yi mbëggeel, ndax mbëggeel nag dañ ko war di suuxat. Nee naa la, c'est pas un seul jour ni un seul mois moom mooy symboliser li nga xam ne mooy mbëggeel. Dafa yaatu, ndax flèche Cupidon bi moom, bu duggee rek xol yëpp day daal di neex.
Je te jure.
Gis nañu histoire yu bëri, Roméo et Juliette.
Roméo et Juliette.
Sénégal am nañ suñu ay histoire.
Ndeysaan, l'histoire d'Adèle. Ay waay, Adèle, buñ koy fàttali, buñ koy wax, le jeune marin s'en va. Oh, c'était tellement Effectivement, Malheureusement, malheureusement, mais bon.
Mais c'est une triste histoire d'amour aussi. Donc mi ngi noonu, loolu yëpp nag nekk loo xam ne suñu musiciens yi tamit dañu yàgg ci woy li nga xam ne mooy mbëggeel.
Mbëggeel.
Moo tax le 15, ku dem cercle mess des officiers doo ko regretter. Ndax Youssou Ndour, li mu mës a woy, lan moo doon wax? Àndul ak principe.
Wallaay, ay sentiment la.
Di nga nangu yow loo bëggul. Mbëggeel su la jàppee, Yàlla bu mu fekk nga bëgg nit kooku, bëgg ko moom.
Macha Allah.
Non, boobu benn la ci way yi. Yàgg na woy li nga xam ne moom moo di mbëggeel.
Effectivement.
Léegi léegi nag, Mado, on va aller voir un jeune qui est très talentueux, ku mën li muy def lool, mu di Diaw Diop. Il a une voix excellente, mën woy lool, waaye itam c'est un musicien. Boo ko woowee tey jii ba mu tegal la guitare, xam naa ne dinañu ko defal bu dul samedi bii di bi ci topp. Il est extraordinaire, te ba mu dalee génne ba léegi ay it lay génne. Ba noppi itam def na duo également ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, mu nekk way une chanson d'amour aussi. Mais bii démb la génn, mu nekk lu neex a neex a neex, ñu dem xooli ko ñëwaat.
Son bi tudd. Mu nekk nag ki nga xam ne mooy Diaw Diop Didi ah featuring ak ki nga xam ne moom moo di Babacar Bongo. Babacar Bongo moom itam lu mbokk day neex ndax Yàlla suñu borom dénk na ko talent, tubaar fakàlla, macha Allah. Moo tax featuring c'est tellement enrichissant. Mbëggeel rek nee na buñ ko forcer keneen. Moom ki mu bëgg nañ ko bàyyi ki mu bëgg. Kon mbëggeel a wóor.
Mbëggeel rek a wóor moom, macha Allah.
Diaw, c'est un artiste tellement talentueux. Yàgg naa génne ay way yu neex. Moom itam tàmm nañ ko xam ci li nga xam ne mooy wayu mbëggeel. Ah, moo ne woon da koy tariloo sóoratul ak.
Eh waay.
Moo ko wax.
Aussi tam.
Ba gars yi xaw a jóg di ko tëggal.
Moom foog ñu woo ko, laaj ko, def ko teesante, laaj ko inspiration yi fan la koy jëlee wala lan la dund ak mbëggeel ba nga xamante ne saa yu wooyee day neex et puis day dugg ci li nga xamante ne moom moo di xolu nit ñi. Mais en tout cas, c'est une très belle vidéo ànd ak li nga xamante ne moom moo di thème bi. Ah, donc je pense que lui aussi il est dans la mouvance de la Saint-Valentin. Mbëggeel daal des koy dund te xoolal ni kanam yi naayee. Nañu bëggante waaye.
Parce que lu nekk ci xol rek day feeñ ci kanam.
Je te jure.
Donc mbëggeel mooy refléter li nga xam ne moom moo nekk ci xolu doomu aadama yi, te xol mooy bëgg. Ah, donc xel moom da koy day téléphoné rek xol. Bu ko defee nag mu daal di jaar yoon. Donc Choubiri, son la boo xam ne génn na démb. Allez-y sur sa page ngeen fii sur YouTube. Ngeen aimé ko ba pare consommer ko. Et c'est sans danger, c'est agréable à écouter. Rythme bi nga xam ne moom la am ba noppi, c'est un featuring. Diaw Diop, le très talentueux, mën li muy def, et au-delà de ça c'est un étudiant. Xam naa ne léegi war na pare ay études am. Moom la concilier woon ak li nga xam ne moom moo di lii bi. Defu ko métier musique bi kese ba noppi ci originalité ak li nga xam ne moom moo di créativité. Donc bon vent à lui. Day jouer ay spectacle tout le temps moom. Chaque semaine day tëgg fu nekk, mi ngi envisager sax dem li nga xam ne moom moo di en tournée. Donc c'était voilà Diaw Diop, Choubiri. Donc moom lañ doon xool Mado à l'instant. Ba tey rek ñuy fàttaliwaat événement majeur bi nga xam ne ci Saint-Valentin bi au cercle Mess des officiers, ce sera le 15, àndandoo ak Youssou Ndour et le Super Étoile. Les places sont limitées, waaye jaay bi commencé na. Mu ngeen a ñëw cosaan, mu ngeen a dem TFM, mu ngeen a dem RFM, mais également fi nga xam ne moom moo di cercle Mess des officiers pour mun a am li nga xam ne moom moo di seen ticket. Je rappelle, les places sont limitées.
Limitées.
Te ku xam maa jigéen Super Étoile. Li ñu woy ci mbëggeel, defe naa ne répertoire ba mu dalee woy ba pare ba tey am naa plus de 30 xaw ma ñaata.
Effectivement.
Li mu woy ci mbëggeel, bu ñu ko doon compter, boo visité discographie di nga ci am mbëggeel façon bu ne woyee na ko.
Effectivement.
Façon bu ne mbëggeel.
Moo tax macha Allah ñu ngi joxaat rendez-vous ce soir aux téléspectateurs à partir de 21h, ñu defal leen rek benn présentation un peu de soirée bi nga xamante ne dinañ ko préparer, muy soirée Saint-Valentin. Awa Gueye accompagné de Mado, incha Allah dinañ ko defaat pour yéen mbokku téléspectateurs yi, pour lépp loo xamante ne daal bëgg nañ ko xam ci événement bi. Leneen liñ leen di wax rek, comme on a dit que mbëggeel rek a wóor te wax nga ko, donc nañu partager ay son wu Youssou Ndour, ñu koy demander internautes yi, parce que comme on sait que la télévision Futurs Médias est la première chaîne digitale, de ce fait lépp lu ñu def rek yéen mun nañ ko bokk ak yéen. Ba tax na képp koo xamante ne daal am nga ay son wu Youssou Ndour yu yàgg yoo xamante ne neex na la ci jëm ci mbëggeel, na ngeen ko partager et puis ñu boole ko ak li nga xamante ne moom moo di seen histoire, ah ñu nettali ko. Su boobaa dinañ leen ko dugalal ci li nga xamante ne moom moo di émission bi. Moom daal nañu wax daal ñëw leen wax ko fii, boo leen ko waxee incha Allah ñu partagé ko ak yéen, te xam naa ni tey seen xol dina sedd.
Ah, absolument, un plateau à suivre sur la TFM à partir de 21h. Ah, ñu wax leen rek ne leen képp koo xam ne am nga préférence ci way Youssou Ndour mës a way àndandoo Super Étoile muy wax ci li nga xam ne mooy mbëggeel, gaaw leen sélectionné ko. Kenn ku nekk nga wax bi la dàqal, c'est important. Àdduna bi moom fi mu toll, le monde est devenu tellement digital que ni leen Mado waxee léegi rek. En tout cas, c'est une fête qui se prépare, ñi ñaa ngi koy pare fu ne. Cercle Mess des officiers lay doon, ce sera ce 15 pour célébrer l'amour. Ah, te loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Donc les places sont limitées, allez-y, jënd leen li nga xam ne moom moo di seen ay tickets, dem bëggal seen bopp, ndax il nous a jamais déçus ci li nga xam ne moom moo di spectacle de rêve, ci professionnalisme, ci yàgg gunge toute une génération. Ba pare du benn génération. Soirée Youssou Ndour ngay dem fekk fa xale yi, fekk fa mag yi, fekk fa mère yi, fekk fa la jeune génération. Loolu yëpp mooy wone ne à travers carrière bi nga xam ne def na ko àndandoog Super Étoile, il a traversé des générations. Kenn ku nekk da nga màggaale ak li nga xam ne moom moo di woy Youssou Ndour et le Super Étoile, nga xam ne dafa jéggi xàll yoon bi, nekk précurseur ci li nga xam ne mooy wàllu musique au-delà de nos frontières. Ah, donc bu wootee fii te li muy génn bariwul, Nit ñi dañuy yàkkamti dem fekke ko, à l'image de cette soirée bi nga xam ne amoon nañ ko au mois de janvier, le 4 plus précisément, nga xam ne soirée buy des ci xel yi la, ci spectacle bu am solo, waaye itam ci contenu ni mu ko tàmm defee, ndax nag répertoire bi moom moo riche. Boo ne Youssou Ndour ne Super Étoile, ñu yàgg ànd ak ñoom Mbaye Gueye Faye, ñoom Jimmy Mbaye, ñoo xamante ne nii boobu ba léegi ñuy àndandoo ak moom. Donc ça veut dire que spectacle la bu ngeen dul rëccu. Mado, ba tey rek ñu continuer, ñi génne bari na. Aïda Samb également génne na loo xamante ne lu bees tax la.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, Aïda moom itam mu nekk ci jigéen yi nga xamante ne elle porte haut couleur au drapeau au Sénégal à travers sa voix, ndax fu nekk la koy yóbbu te macha Allah saa yu woyee wala génn gën te ni ñu ci gën a neex ay thématiques yoo xamante ne vraiment dafay méngoog jamono. Ba tax na cette fois-ci aussi génnewaat na lu ne mel et je me dis tout le temps mun na ànd rek ak li ñuy naan rek ci tempo wu mbëggeel bi ñuy waxtaanee, ndax gis sa waay ne yow la, kooku moom je pense que dara koo gën a mën a prouver mbëggeel.
Waaw, bi Yàlla ne laaj, xam nga nee nañ sëy yoo gis rek dañ koo takkee aras.
Aras, macha Allah.
Dañuy laaj ci jigéen ki kan moo bëgg rek, bu ko defee.
Waaw, nga yëkkati sa loxo, dëgg la.
Ñu dem xooli Aïda Samb ñëwaat.
Ba Yàlla ni ku bëgg kii maa yëkkati woon sama loxo, du ma la sàggane, yaay sama takkandeeru xool chéri koko soxul ne ko ndiggu gee damay fay fekk ko fa diggante bi ko ci dugg dee ci mbaare tu fekk la ca jaaro bi ne sama loxo bu dul yow bébé kenn du ko ci def. Man lu may ci bëgg naa ragaluma dinaa la topp fu ne moo tax ma ni la ko ma bëgg na ma bàyyi yow sama chéri moom rek a xam li xol bi di laaj moom rek ma mën a dundloo. Xam naa ne yow cooli cooli yow la, xol bi nee na yow la. Xam naa ne yow cooli cooli yow la, xol bi nee na yow la. Ñëwal ñu liwtoo, kaay ma yóbbu laatoo bu lëndëmee ba ñu weetoo tey ma jox la li nga yellool. Jox nga ma weer ak i biddeewam ci asamaan laay fanaane gi di lam kaay ñu déggoo sama la may daane bu jinne bëgg Dakar kuy daanu fi coow li bëri waaye maa la taamu bu jinne bëggee Dakar kuy daanu fi coow li bëri waaye maa la taamu moo tax ma ni la ku ma bëgg na ma bàyyi yow sama chéri moom rek a xam li xol bi di laaj moom rek ma mën a dundloo. Xam naa ne yow cooli cooli yow la, xol bi nee na yow la. Xam naa ne yow cooli cooli yow la, xol bi nee na yow la. Cey mbëggeel dalay gumbaloo, dalay saalitloo, waaw waaw cey nobel ku am sa cofeel waane ko ndax mbëggeel oh nii la rek. Jigéen dafay jonge bëri salañ salañ bëri feeling ak tuuti jas ànd ak audace te bu guddee na nga joxe ni la demee mbëggeel ni la war a demee ni la war a demee soo bëggee ba mu jaral la wane ko yow maa la bëgg ba fu bëgg yam oh chéri nopp naa la wax naa la
Waaw, ki la bëgg ba bëgg la te bëggantu la, loo ko mënti defit du ko gis ndax mbëggeel ga lay xool ci yow. Moom la Aïda Samb tëjee li nga xam ne moom moo di yow la. Actuellement moom xale yaa ngi koy challenge bu baax ci réseaux sociaux yëpp. Mu nekk loo xam ne nee na bi Yàlla neewa maa yëkkati woon loxo. C'est important, c'est toujours un hymne à l'amour. C'est toujours li nga xam ne mooy ci même mood bi rek la ñu nekk. Voilà, yaa yëkkati woon sa loxo ci kan?
Waaw, ci ki fi ne.
Ci ki lay denc.
Maa la wax lii.
Mi ngi noonu.
Même bu dencagul daal, mi ngi waaj naa.
Ah, mi ngi waaj, mi ngi labat.
Ban position la?
Man yàgg naa leen wax ne ñetteel laay ne à tout moment.
Ah, ok.
Engagement bi rëy na.
Tout moment, I am three.
You are number three.
Engagement.
Yes.
Léegi loo ci taamu trois nag?
Parce que ñett dafa xew.
Ñett benn.
Ah, yow tamit laaj leen daak sama rakk ji tubaab fakkaar la. Ñetti position toog mu neex.
Ñeme nga
Ñetteel.
Da ngay tëb di tëb. Amatuma jot, damay daw di lijjanti wut morning.
Waaw.
Ma nekk ñett rek, bu demee fee neexal fee, bu demee fee neexal fee, bu ñëwee fii neexal fee, après demaat fee.
Ah, comme nangu nga troisième position bi moom bi léegi ñëw.
Ah waaw, acca.
En tout cas Awa Gaye yi ñëw nga, Awa.
Yes, but Captain, How are you?
Comment vas-tu? I'm here, doing good, doing good.
Okay. Alhamdulillah.
Ci loo ne?
Jackson.
Good to see you guys again.
Waaw, tey moom Michael la ñu nekk.
Michael Jackson.
You know, ma ne ko you know, kon mi ngi noonu, mbégte laay am rek, namoon naa leen lool because gis naa fi benn innovation bu bees boo xamante ni micro bi sama gémmiñ bi la tegu comme ça. Mi ngi noonu, this is Michael Jackson. Xam naa rek ci kanam tuuti bu ñu ma tegalee benn son Michael, ma xaw a kind of break dance a little bit. Waaye contentement laay am rek saa su nekk ñëw partage ak yéen li nga xamante ni mooy plateau seetu bi. Léegi nag xam naa ne à partir de chaque samedi, incha Allah, dinañ fi pelloo si kàttanu suñu borom. Waaye xam nga rek dañu nekk si mois love, te ku ma xam man xam ne am a lover, am love, man amour la, ba tax na I love love daal and I love you guys. Kon di nuyu képp koo xamante ne rek you are a lover and to tell you that guys, I miss you and I love you.
Waaw, dëgg la, mu nekk lu am solo. We love you too. Ah, mbëggeel dafa am solo. Ah, tax na gis nga suñu woykat yi. Ah, da nga doon mais dafa nice.
You like it?
Donc mi ngi noonu, Awa Gaye di doog a egg si ci li nga xam ne moom moo di émission bi. Tous les samedis ñun ñooy àndandoo, mu nekk li nga xam ne trio la, rien que pour bégal leen, faire vivre l'amour. Léegi léegi seetaan nañu Aïda Samb, mais auparavant, avant Aïda Samb, seetaan nañu Diaw Diop mu génne moom itam lu neex loo xamante ne ni ci wàllu mbëggeel la, te mouvance boobu la ñuy topp. Mais en attendant, Youssou Ndour et le Super Étoile, Awa, ce sera ce 15 fi nga xam ne moom moo di cercle mess des officiers. Donc ticket yi commencé na, mu nekk événement bu mag jëm ci wàllu mbëggeel itam.
Ku wax Youssou nga ne mbëggeel, comme moom lépp ci àddina daf ko gisee positivité, ba tax na bu gisee lu ñaaw sax daf koy daal di rafetal, daal di ko def ci li nga xamante ne mooy mbëggeel. Te Youssou saa yu nekk, saa yu woyee mbëggeel dafay dugg ci suñu xol, da lay leer ne Youssou si boppam he's a lover. Boo xoolee kanamam, nga xool ay bëtam, nga xam ne moom si boppam he's a lover. Kon bu ñu woowee ci soirée VIP bi nga xamante ni très limited, da ngay teel a jënd sa billet. Man nag bugguma nit yi toog ba dernier moment ñu naan ñu ay billets yi fu ñu koy amee, ñii di woote gauche, woote droite. So I think lu ñu mën a def rek mooy Kebs ñu gaawantu daal di am jël li nga xamante ni mooy billet yi. Mais ce soir, incha Allah, après journal JT, di ngeen ñu gis ci télé bi, man ak Mado, incha Allah dinañ leen jox bépp information boo xamante ni rek soxla ngeen ko in terms of li nga xamante ni mooy spécial soirée Saint-Valentin bi nga xamante ni journal la dina leen jox all informations yoo xamante ni soxla ngeen ko. Kon boo ko mi ngi noonu, ticket yi gis ngeen 30 000 ba 50 000 la. Kon da ngeen di daw gaaw, VIP la ak VVIP, maanaam amul li nga xamante ni mooy ay benn kii, VIP la ñu wax ak VVIP. Lu àndul ak V Valentine love dafa am V. Kon boog mi ngi noonu, ñu ñëw ñu daal di def a very very wonderful soirée with love, sañse yi, oh my God. Ci kanam tuuti daal, bu leen ko raté. 21h, incha Allah, on serait, nu ñu koy waxee?
On sera ensemble.
On sera ensemble.
Inch'Allah.
Inch'Allah rabbi sur la TFM.
Voilà, mi ngi noonu, événement majeur ce 15 lay doon. Les places sont limitées. Àndandoo ki nga xam ne rek moom moo di Youssou Madjiguène Ndour et le Super Étoile. Mais en attendant, ce soir, vous pourrez suivre ki nga xam ne moom moo di ce duo Mado ak Awa Gaye sur la TFM. Ñu fas yéene àndal bu baax bu baax, dañuy léemu.
Noonu la, jàmm rek ngeen di am. Donc du coup mi ngi noonu, ce soir ngeen mën ko seetaan, waaye itam bàyyi leen xel bu baax, ticket yi commencé na et c'est très très limité. Le 15 la, cercle mess des officiers, Youssou Ndour ak ki nga xam ne mooy Super Étoile, événement bu mag a mag a mag. Célébrons, allez-y, célébrer l'amour, ndax nag mbëggeel mooy lépp. Ah donc dafa am solo te ku ko xam, wax naa leen, booy wër ci discographie Youssou Ndour di nga fa fekk li nga xam ne moom moo di woyu mbëggeel ci façon bu ne. Kon tànn leen bi nga xam ne moom moo leen gënal, comme ni leen ko Mado waxee sànq sur le digital, ngeen mën ko partager par rapport à l'émission qu'elles vont faire ce soir. Ñuy dalal nag koo xamante ne ni ndaanaan la, ndax nag kuy yëngu ci wàllu fecc, nga xam ne aar la boo xam ne yombut, waaye nag dafay jël turu Sénégal di ko yóbbu fu ne ci àdduna bi, mu di Pape Moussa Sonko, nga xam ne jaay na la destination Sénégal à travers la danse. Boo gisee ay japonais, ay chinois, ñeneen nationalité, bu ñu nee bërët def ceebu jën wala ñu def Penda Mbay rek, nga jaaxle ne ñii kan moo leen jàngal li nga xam ne mooy fecc bi. Bul laajte loolu rek, c'est une manière à lui de vendre la destination Sénégal fépp ci àdduna bi. Kon Pape Moussa Sonko di ndaanaan, mais dafa am lu mu organisé, Mado.
Effectivement.
Donc Bayla moo ñëw représenté ki nga xam ne moom moo di waa Kër Massar.
Effectivement, Kebs Thiam, comme ni nga ko waxee, mardi passé recevoir woon nañ leen, ñu créer benn concept bu bees à travers collaboration ak japonais yi nga doon wax. Ñu génnee nag li nga xamante ne moom moo di Dance Alive. Dance Alive tey mu nga ko méngoog comme tey boo doon wax The Voice, mu doon concours de chant, mais bii Dance Alive concours de danse la. Japonais bi ak moom ñu ñëw depuis le 1er décembre nañ ko def. Il s'est trouvé que mardi passé nañ doon tànn ay finalistes, il y en a eu deux, macha Allah, ñoom ñoo mujjee gagné finalement. Moom mi toog di Bayla, je pense que moom mooy gagnant bi di représenter Kër Massar. Bare woon nañu te li ci gënoon neex nag, dañu tegoon ay loo yu am solo. Déggoon naa fa ay 1 million, xeetu baax baax yooyu yëpp. Toute façon li ñu naan tugg ne du teew ñuy nataal, ñu bàyyi ko mu nuyoo rek, gën ñu expliquer li ci am.
Maa ngi lay delloo ziar. Ak sama maman Mado mi ak sama jigéen ju baax ji.
Awa Gueye.
Waaw, maa ngi kontaan ci plateau bi, ci invitation bi. Bi ma jullee ci yonent bi nag, di sant sama ñaari waajur. Di leen ñaanal fi ñu tëdd, yal na leen Yàlla yërëm te xaral leen àjjana.
Amiin.
Waaw, man nag maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di leen nuyu waa plateau bi. Ci seen invitation bi ma invité tey ci plateau bi tey.
Ndeysaan.
Lan moo la motiver ba nga dugg ci li nga xam ne moom moo di fecc? Ndax loo donn la wala loo choisir la? Ak ban secret nga am ba fexe ba bokk ci ñi nga xam ne finaliste lañ, parce que yombutoon?
Waaw, dëgg la. Man nag dama di doomu Tukulóor si laa sant. Doomu Xaalpulaar pire. Waaw, man nag aar fekkuma ci yaay, fekkuma ci baay. Don bi ma Yàlla def boole rek, ma bëgg ko rek te Yàlla tax. Ndax jàng yóbbu nañ ma daara, ma bàyyi daara ba dugg ci fecc. Ñu yóbbu ma, ma demaat daara, ma fàqaan ñi bis ndax fecc. Man daal fecc rek laa bëgg. Waaye nag Yàlla suñu borom def na ci man alxuraan, jàng naa ba wàccee kaamil nag.
Macha Allah.
Waaw, wàccee naa ñaari yoon kaamil. Wax dëgg Yàlla. Ma nekkoon ndongo daara nag, Yàlla dimbal na ma nag. Aar bi moom dama xëy rek dugg ci.
Dugg ci, ndeysaan.
Aar bi ma xëy rek dugg ci, mu nekk don ci man.
Macha Allah, voilà, parce que.
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax nag. Mais balaa maa yegg foofu, damay remercier Pa Moussa Sonko. Parce que Pa Moussa Sonko, maa ngi dal ànd ak moom 2010.
Ndeysaan.
Waaw, yóbbu na ma États-Unis, mooy tournée Youssou Ndour mi ñu demoon New York. Yóbbu na ba États-Unis, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ma dafa moom tournée bu neex. Mu yóbbu ma fu ne ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Maanaam dama nekk élément boo xam ne du ma xëy na li may génn ci ay clip bëri na. Mais ci jéembe bi laa gën a focus wu. Parce que ci tànk Pa Moussa laa nekk. Waaw.
Right, man nag question bi ma am mooy fecc nekkut loo xamante ne dafa yomb. Te xaw ma ndax bàyyi ngeen ko xel, ñi fi jot a jaar yëpp di ay taasukat ak ay fecckat, dañuy nekk ñoo xamante dañu xaafis alxuraan, xam bu baax li nga xamante ne mooy alxuraan. Loolu xëj na beneen étape la, mais tey boo amoon tey benn challenge boo xamante ne benn, su ma nee challenge ci anglais mooy tolof tolof, wala benn anecdote boo xamante ne peut-être mën nga ñu koo partager, benn instant peut-être découragé woon nga, ak lan moo la joxaat de force pour nga continuer li nga xamante ne mooy fecc ba nga agsi fii tey?
Waa, dëgg la, parce que aar bi metti woon na trop. Te tar na trop ba tey, jamono bi tar na trop. Ndax aar boo ci nekkee ngay góor, am na nooy mel sax di nga dégg baat bu ñaaw muy góor jigéen. Bu dee jigéen di nga dégg cagala. Waaye li lay may, maanaam force bi lay may. Maanaam force bi la Yàlla di may mooy nga am gëm-gëm bi. Nga focus sa bopp, xam ne yow fii nga jëm nii. Lii may uti nii faaw ma jëli ko. Man ci tànk yooyu laa nekk, te fa ma jóge woon nag muy Kër Massar, Metti woon na. Metti woon na torop nag.
Kon nga daan dégg yu metti.
Waaw, wallaahi lazim, metti woon na torop torop sax.
Surtout que ñu dugal la ci daara, nga bàyyi fa daara ji dem dugg ci li nga xam ne moom moo di pecc mi.
Voilà.
Loolu nit ñi dina am noo xam ne dañ koy gisee, surtout que image u fecckat nekkul loo xamante ne léegi la ñu mel ne ay ñoom Pape Moussa ak ñu mel ne ñoom ñoo tax sax léegi nit ñi gën a xam valeur li nga xam ne moom moo di fecckat.
Dëgg la, maman Kebs, li nga wax dëgg wér péng nga wax. Parce que metti na nag nga nekk ci famille boo xam ne ñoom ñëpp ay xaalpulaar lañ. Ñoom ñëpp ay xaalpulaar lañ te ay tukkulóor lañ. Xamuñu fecc lu dul jàng alxuraan, liggéey, wàcc, toog sa
Man de Haalpulaar laa de. Waaye noonu laa bëggee fecc te mënuma. Décédé Aziz Dabala en tant que artiste, parce que dama la gis rek nga xaw a am benn trait ak moom et tout ça. Tey loolu ça te fait quoi, right? Aïcha?
Dogguma la, yàlla bu la yàlla dog. Ñu dem xooli benn vidéo, après ñu ñëw mu tontu la ci li nga xam ne mooy question bi.
No problem.
Lii nag li mu ñuy rappelé dafa doy waar. Alioune Mbaye Nder bi dafa revisité waat li nga xam ne moom moo di woy bi. Ndeysaan, suñu xel dem na ci ki ko doon fecc te mu génn àdduna. Maajoor moom la doon woy naan ko guddee nga nongoloo, moom la daan woy. Ah, donc mu nekk it boo xam ne dafa marqué toute une génération. Alioune Mbaye Nder le très talentueux. Alioune Mbaye Nder mi nga xam ne dafa boole mën a woy, neex baat, mën prestance scénique, dégg, mën a fecc loolu tubaarkàlla. Ah, ba noppi ba mu dalee woy ba léegi, lu mu woy lu ne dafa neex. Ndax gis nga li mu mujjee def, 30 ans yi nga xam ne moom la ànd ak la jeune génération, woyandoo ak ñoom, soo koy déglu sa xol bi day sedd. Moom ak ñoom Aïda Samba ak ñoom ñëpp revisité waat ay woyam.
Voilà, ñoom Ngaaka Blindé et tout ça, Dieyla, y avait tout le monde. Wally, Momo Dia, y a l'autre aussi, du mu tuddati, ndeysaan, sama doom ji Sidi Diop.
Ñoom ñëpp a ngi ci woon.
Voilà, et puis comme tu parles aussi de concept aussi, man j'aime bien comme li nga waxee, dafa mën a créer, il innove. Et même aussi boo xoolee ci way bi la, c'est vrai que dafa indiwaat benn woyu démb, mais regarde danse yi nga xamante ne moom moo am ci biir. Comme on parle de danse, ay feccu démb rek yi nga xamante ne moom la ñu jëloon avant, booy xoolaat vidéo bi moom moo ci nekkaat. Et c'est quelque chose, je pense que buy marqué tout le temps, ça touche bi ñu naan créative bi mu am ci musique bi.
Mu ngi ànd ak Mado ki nga xam ne moom moo di Dame Sène.
Dame Sène.
Dame Sène parolier, dafa am talent bu baax, mais li lay woon rek ne musique bu mu revisité waat la Mado, parce que tout simplement doyaluñ ci. Xam nga des fois da ngay gis artiste bu génne woy boo xamante ne day nekk it, mais dañ koy teel a dugal ci tiroir yi. Te woy yi boo ko déggee xam ne jëlul benn rythme, ba pare changé na rythme bi, changé na lépp. Donc du coup Alioune Mbaye Nder, longue vie à lui, parce que dafa mën li muy def, tubaar fakàlla. Mado, mu mel ne rek ki nga xam ne moom moo di
Bayla.
Bayla si, comme ni mu ko waxee. Awa dafa am question boo xam ne daf ko posé woon. En attendant, avant ñuy dalal Fadel nga xam ne moom itam moo représenté fi nga xam ne moom moo di Grand Yoff, muy un jeune très talentueux moom it te gagné concours bi.
Fadel.
Awa, vas-y, waaw, sa
li ma la doon laaj Aziz Dabala.
Waaw, Aziz Dabala nekk na benn quelque boo xam ne nekkoon na ci Sénégal, doon doxal aar wi pare, nekkoon nit ku baax, nekkoon nit ku ñàkk ki ñaan, nekkoon nit koo xam ne ambiance rek la xam ak jàmm. Aziz fu mu daan seen histoire sax dafa taxaw ndax ragal coow.
Bàkkee nañ ko de.
Waaw, nit ku baax nag, ku am diine, ndax même bu dee 2 fan sax maa ngi moom nekk nañ ko, ma xam ko bu baax.
Mais ku la xool sa xel day dem ci
Aziz.
Waaw, loolu moom maa ngi koy dégg jamono bi bu baax sax. Mais sant Yàlla rek.
Ba ci rythmique bi sax, fecc yeeg yooyu. Macha Allah.
Waaw.
Ah, mu mel ne vidéo Alioune Mbaye Nder bi tam yéen a ci doon, yéen a ko fecc ah.
Waaw, ñoo ko tourné, waaw. Waaw, ba pare nag maa ngi sant Père Aliou Mbaye Nder. Mu nekk nit ku baax. Jour tournage dañ ñëwee, wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom tamit mu bàyyi ñu lépp nag. Mu nekk nit ku baax vraiment, maa ngi koy nuyu de passage moom tamit.
C'est important. Awa, Fadel.
Fadel.
Ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, bàyyi la ak Awa.
Fadel, Fadel nan la? Fadel Cun wala Fadel nan? Parce que si bas laa la gis.
Fadel Ñamax.
Fadel Ñamax. Fadel, ma félicité la d'abord, wax la congratulations si li nga xamante ni mooy li nga gagné, ndaxte tey lépp looy def ci àddina nga am benn réussite boo ci am ba ñu recognize la ci loolu, dafa nekk loo xam ne dañ koy félicité bu baax. Ma bàyyi la nga présenté sa bopp ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, si ñi la xamul di la gis rek si bas.
Billaay, waaw.
Fa la ko ñëpp xàmmee.
Coow nag Après dinañ ñëw ci loolu.
Waaw.
Ma ne ko fa lañ ko xàmmee muy def
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, ñu yàgg fi te wér.
Amiin.
Waaw, di ñaanal ñëpp tamit seen yaay ñi fi ni seen yaay nekk, seen papa nekk, yàlla nañ fi yàgg. Ñi seen papa dem ak seen yaay dem, yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin waay.
Waaw, di nuyu suñu waa kër, sama mag bu jigéen Nabu Nday Daba Sukay Njaay. Ñëpp maa leen di nuyu, di leen nuyu yéen ñi ma fekk fii. Waaw, di nuyu nag sama patron Bassou.
Ndeysaan.
Waaw, Seri Fatou Ndiaye.
Ana Bas?
Mi ngi fi.
Fatou, déggal loolu.
Wala dem na?
Non, mi ngi fi de.
Demul Linda Miel.
Non, li de mel fii la koy féete.
Voilà, en tant que jeune, comme question bi, xam naa balaa ñoo Mado ak képp ci dugg, mooy biñ la sélectionné pour nga dem fecc, sélection bi soo ñu ci mënee wax nu mu demee, ambition bi pour nga dem bokk si, ndax like nu mu demee procédure bi.
Man xaw ma woon sax concours dafa am.
Ah yeah.
Parce que oui, parce que damaa demoon Dama demoon tournage.
Ñii dañu neex.
Ak Baye Serigne ki ñuy wax Baye Serigne. Te mu génnee biis bibin.
Waaw bi waaw.
Waaw, Baye Serigne bu Jurbel. Tournage laa demoon, may ñib si, ma jaar sama benn kër xarit bu nekk fii Fass. Le ba ma fa jaaree waxtaan ak moom ba après ma ne xaar ma ñibbi, bu may ñibbi ma doxaale.
Ndeysaan.
Ma ne xaar ma jaar Blaise, comme samay xarit ñi ngi fa. Ma ne xaar ma jaar Blaise xool gars yi. Bi ma dugg see Blaise si laa fekk bay laa bi toog.
Fekk ko muy répété ba mu paree, mu ne ma: "Pa Moussa booy organiser." Ma ne ko: "Kon xaaral ma toog seetaan."
C'est pas
Man concours bi bokkuma ci woon, moom mii bokku ci woon.
C'est pas possible.
Waaw, ñun ba ñëwee, ñeneen ñoo naroon compétir, ñun bokkuñu si woon. Dañoo ñëw fekkee.
Ngeen ñëw fekkee yëfu jàmbur ba noppi gañe ko.
Voilà, léegi bay laa ne ma bay laa.
Ah, yéen nag, yéen garaaw ngeen ah.
Léegi ma ne ko: "Man xaar ma fecc rek pour fecc rek." Léegi ci laa jóg fecc rek, ma ne bay laa tey ngaa ñëw rek, bay laa ñu fecc, ñu dem toogaat, ndeke bindu nañu.
Oh.
Ñun nii lañ bokkee ci concours bi.
Ndeysaan.
Nii premier round boobu bay laa gagné ko. Mu qualifié. Deuxième round ma ñëw gagné, qualifié ma nit.
Ndeysaan.
Léegi nag ñu dem tase fa ak ay nit.
Mais au-delà de li nga xam ne moom moo di mbirum fecc mi, est-ce que au départ bi ngay commencé, comme li ñu doon laaj sànq bay laa, yomb na ci góor nga tëb ne damay tëb nekk ki nga xam ne moom moo di fecckat? Boo gisee Sénégal, société bi, nit ñi nga xam ne moom lañ daan xoolee fecckat, te ba léegi am na ñu ci des, est-ce que jànkoonte woo ci ay jafe-jafe?
Si, man parce que maa ngi commencé fecc en 2003. Waaw, ba ma commencé 2003, may ànd ak Abdou Diel ak Ousmane Sow. Waaw, noonu ak Makhoudia menn.
Ah, Makhoudia, waaw.
Waaw, ñoom ñoo ma teete. May jàng di dem di dem ba 2005. Ma bàyyi parce que maa ngi doon dégg lu ne. Ay ngay romb di xeex. Te man lu baat boobu boo ma ko waxee moom damay rente yow.
Waaw.
Ñu may wax lu ne may xeex, ma ne xaar ma bàyyi lii, bàyyi ma bàyyi ko continuer sama jàng. Ci laa continuer sama jàng ba CM2, ma ne bàyyi ma dem sama kër papa Fatick. Continuer fa, ci laa dem Fatick en 2010, commencé jàng. Noonu may jàng ba 2011, ma commencé tëgg sabar.
Oh.
Léegi may tëgg di tëgg di tëgg ba 2012, ma ñëw vacances. Fekk samay xarit di fecc ci benn salle. Isdoor ak ndongo handicapé. Ñooñu ma ne xaaral ma ñam rek.
Ndeysaan.
Ñam boobu ma yóbbee nii.
Yaa da nga bëgg au fait dafa nekk ci yow, macha Allah.
Nee naa ko ñam.
Ba ma ñamee nag ci laa continuer.
Ñam bee indi lii nii tey, macha Allah.
Damaa ñam rek jaaraale.
Waaye la nga ñam neex na.
Bàyyi lépp. Sama yaay moom fecckat la woon.
Ah.
Sama yaay fecckat la woon, nekkoon na ballet national. Sama papa da daan tëgg sabar, mais yàggu ci moom, ay affaire policier ko neex. Ci la bàyyi dem armée moom.
Yow kii bëgg naa ko rek yow.
Gouvernement Ba pare sa papa benn jour toog nañ kër ga quoi, ma jàngi wàcc, mu ne ma nii: "Sa papa Abdou Gueye da lay yóbbu fële quoi, police." Ma ne ko: "Père, xool ma."
Police.
Père, sama yaram bi daal di roog lu dëgër. Ma ne ko: "Père, bërëngu yi laa teel bërëngu."
Wallaay mënu ma ko.
Père, bàyyi ma rek fii.
May fecceeg di tëb.
Bàyyi ma rek may rasta gi.
Mais macha Allah, mis à part concours bi ngeen di def nii, gis nga la dernière fois waxtaan nañ ci concours la boo xamante ne am na Chine, am na macha Allah Japon, am na Dubaï, te ñi ngi projeté tey ku ci nekk yéen en tant que sénégalais mun nañ dem ba def concours bu mag ba yéen ngeen war a dem tey. Est-ce que naka ngeen dundee war a dem porter drapeau Sénégal, jàng ko jàkkaarloog ak ñeneen ñoo xamante ne déjà bokku leen po, mais ngeen war a dem jaayi seen drapeau, naka ngeen ko nar a dundee loolu?
Waaw, mais avant tout d'abord damay féliciter sama xarit Bayla, ndax maam moom ñoo demoon final bi.
Waaw, parce que mooy premier gagnant.
Waaw, parce que mooy première bi.
Ndeysaan.
Maam moom ñoo demoon, affaire yi neex trop. Amul xuloo, amul xeex.
Fair play.
Fair play la.
Fair play.
Ndax fecc loo tey maak moom ba ñuy ñëw jëluñu woon extension pour bokk. Tey te maak moom ñoo def final. Kon loolu dañ koy sante suñu borom. Ma koy ñaanal nag ndam li.
Xaalis yi ñëpp yóbbaale.
Waaw.
Ba pare Waaw, ba pare Waaw.
Loo xam ne bokkuñu woon. Bokkoo ñëw gañe.
Li ngeen war a wax waa koñ bi laa bëgg dégg man.
Ba pare ma koy ñaanal quoi. Victoire bi yàlla na ko jig.
Amiin.
Ci barke Seydina di ko nag. Parce que li mu am da ko mérité.
Artiste noonu lay mel.
Man su ma gañe woon, dinañ ne Fadel la moo tax mu ñëw fii gañe, ndax xam nga tax kii suba ak ngoon Blaise Senghor lay yendu.
Oh.
Kii Kër Massar lay jógee. Man fi may ñibbi rek mën naa wàcc fii jël BRT bi. Fay 100 ñibbi suñu kër.
Ndeysaan.
Moom nag day fay ay 3000, 4000 pour ñibbi Kër Massar.
Passion.
Waaw, kon nag gagnant bi da koo mérité.
Soo bëggee
Gaa def nañ lu ñu mën nag. Mais gagnant bi moom da koo mérité.
Xam nga Lii mooy fair play te lii mooy artiste.
Barke Sëñ Touba.
Artiste da ngay généreux. Concours la woon, waaye dégg nga kenn ku ne seen xol yi booloo, te lii rek mooy àdduna. Jox ngeen exemple nit yi.
Ba pare
xam ne mun ngeen a bokk am ay divergence, waaye du tere ngeen nekk benn.
Ba pare concours bi tamit damay lancer benn message tamit. Ndax keroog maa ngi ko doon wax fii. Kii organiser Raaya Ëba yi.
Waaw.
Mooy tax artistes yi di gagné. Damaa seetlu Raaya Ëba, artistes yëpp si bopp ba mu des danseur. Danseur yi rek si bokkul.
Et c'est pas normal.
Te yéen yéenay taaral clip Waaw.
artistes yi ñooy ñun ñooy taaral clip yi. Bu nekkatoo ñun artistes yi duñ
Spectacle bu ñu def tamit Fay neexal.
Non, clip du am.
Voilà, ma ne ko grand ñu taxaw, ma ne ko lan moo tax Raaya Ëba fecckat yi bokkuñu si?
Ah, yàlla na ko ci boolewaat.
Waaw.
Mu naan booy wax nga ma loo xam ne Ma ne ko
Xalaatuma ko.
Xalaat du doy.
Parce que ñun des fois da ngay xool si At bi ban fecckat moo génnee it son yo it loo xam ne lépp ñëpp dañ koy salal.
C'est très important.
Nga jox ko raaya ne ko yaa gagné rek.
Effectivement.
Bu fekkee vote la, nga dugal fecckat yëpp, ku ne votel ko.
Nit ñi voté.
Ku gagné nga xam ne kii moo gagné. Mais fecckat yi xam ne ñii am nañ ndombal tànk si dëkk bi. Waaw.
Mais je pense que Premier pas bi teg nañ ko ak concept bi Dance Alive.
Waykat yi tamit.
Bés buñ ko gëmee, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànc lu jëm ci loolu ci wàllu culture, ministère yi nga xamante ne seen ministre de tutelle la, buñ ci jàppee gëm ko, je pense que mun na nekk lenn loo xamante ne dina jur lu mag, parce que quand même bu ñuy wax fecc bare na de, mais fecckatu Sénégal tubaar fakàlla, saa yu leen demee fenn rek dinañ leen ràññee.
Mado, xam nga lu tax? Waaw.
Fii Sénégal dafa bëri fecckat de.
vas-y.
Ouais.
Surtout ay boy jeune talent. Léegi xoolal kër goo dem, di nga gis xale bi jàng fecc kenn.
Maa la wax li.
Man Suñu kër moom kenn feccu fa, am na jàkk, am na lépp, waaye man damaa bëgg fecc sama xol ci Xam naa ne suñu
Kër goo dem. Billaay wallaay taalaay. Ba pare Pa Moussa ma koy lancé benn message.
Man
Waaw.
Même bu nekkul chinois bi, Pa Moussa day organiser affaire yi.
Japonais bi da lay gaañ de.
Pape Moussa dafay yóbbu
Japonais bi.
Ah, dañ ci
Sénégal
Loolu laa
ci cooki de.
Pa Moussa.
Dafay
Ñoom balaa ñuy xaar télé di def.
Parce que Pa Moussa icône la fii.
Ouais, effectivement.
Pa même bu nekkul kooku, Pa Moussa na koy organiser ndax Oscar des vacances dee na. Ndax ñun ci Oscar yi lañ daan daje di concours, mais comme Dance Alive ñëw na te ñëpp a ngi bëgg a ñëw, keroog final bi amul façon maestro bu nekk Sénégal te teewu fa.
teewul. Waaw.
Kon nag lii, Pa Moussa na ko gën a jàpp.
Moo tax c'est une idée à saluer, ñu gën ko jàpp, gën koo defar, ndax nag xam nga lu tax, xam nga tey yaa ngi seetaan Danse avec les stars.
Oui.
Danse avec les stars mu nekk émission boo xamante ne bu mag a mag la. Mais lu ko jiitu fii, comme ni mu waxee, Oscar des vacances amoon na, nekkatu fi, mais c'est l'occasion, je pense, ñu gën ko organiser waat ba nga xam ne, parce que xam nga lu tax, bu ñu delluwaatee ci ki nga xam ne mooy président Senghor.
Effectivement.
Ni mu daan dundalee culture.
Wallaay.
À Théâtre national Sorano, c'est des salariés yoo xam ne daf leen daan jël avion, sol ci artistes yi ba ñu fees, fu muy dem ci àdduna yóbbaale ñuy jaay la destination Sénégal.
Yóbbaale leen, ñu wane Sénégal.
Ba pare fecc bu professionnel, ndax tey yaa ngi doon wax sànq affaire u jémbe, nekkul loo xam ne lu yomb la. Te danse dafa bëri façon te yemul rek Dakar, mais ci région yëpp kenn ku ne am na façon fecc bu nekk. Donc en tout cas kontaanoon nañ am leen ci plateau bi, ñu bàyyi leen ngeen wax seen dernier appel bi nga xam ne moom ngeen di lancé. Mado, nee nga concours bi am na fan ak fan?
Waaw, donc concours bi, comme niñ ko waxee, njëkkee nañ ko, am na Chine, am na Japon, am na fi nga xamante ne moom moo di Dubaï, am aussi pour une première au Sénégal depuis le 1er décembre la. Nos deux gagnants sont là, ñu leen di féliciter et te di ñaan ngeen di dem bay porter drapeau Sénégal incha Allah ci yeneen dëkk ba di indi raayewaat bi fii.
Ok.
Waaw, maa ngi leen di sant yéen waa plateau bi bu baax. Di sant na surtout Pape Moussa Sonko ak papa muy Buli Sonko.
Ndeysaan.
Man ñoo ma tette.
Artiste bu mag la woon. Kooku tam dañ ko war a rendre hommage.
Muy bale Bu baax.
Suñu xel tam dem na ci Miccu Sonko. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Fecckatu Fatou Guewel boobu.
Noonu la.
Lu nekk.
Oh, muy Oh là là.
Miccu Sonko, famille boobu ñoo ma yar.
Ah, famille fecckat lañ de.
Ndax famille boobu mën naa tey lu ma mën ci jéembe fu ma taxaw ñu ne gongo. Yàlla ak Pape Moussa Sonko ak Buli Sonko baayam. Wax dëgg Yàlla, Wata Sita bu nekk bale boo xam ne compagnie bu mag la. Ku ne jaar na fa tukki.
Waaw.
Tey ak xale yu bëri ñu ngi extérieur di tere seeni waajur. Yàlla ak Pape Moussa Sonko ak Buli Sonko la. Dama koy sant bu baax di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, di gërëm nag waa Sénégal yépp. Bàyyiwuma kenn. Surtout waa Bele Senghor gi nga xam ne fa laa nekk. Samay nit ñi ma taxawu, ñi ma dooleel ñëpp, ba ci Kër Massar gi ma dëkk. Maa ngi gërëm Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Asuña borom yëmbal bi nga xam ne moom tamit seetaanu ma benn yoon.
Centre culturel Blaise Senghor. Gërëmal.
Aminta, wax dëgg Yàlla, di samay jigéen ko samay nit rek. Maa ngi lay gërëm, ñi nga xam jàpp nañ ci combat bi, jàpp ci Bayla pour Bayla Yàlla may ko ndam. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa torop, kontaan naa bu baax a baax, sant naa ñëpp, di gërëm nag Fadel. Kii maa ngi moom damay dem këram toog fa def lu ma neex. Maanaam man du sama adversaire. Man adversaire hankal la, maanaam tey dem extérieur ñu ne Bayla ak nit ñu weex ñi la. Ma jël drapeau bi Ma jël drapeau bi indi ko Sénégal, yóbbu ko Kër Massar, ndax kooku mooy sama adversaire, mais pas Fadel.
Dégg naa dëgg de. Dëgg la.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Dëgg Yàlla, merci beaucoup.
C'est important, Fadel.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, di nuyu suñu waa kër encore.
En tout cas ñun kontaanoon nañ seen teewaay.
Waaw, ñëpp ñëpp, képp koo xam ne déplacé wu nga pour ñëw.
Nuyoo woon nga, da ngay tàggatoo nag. Yaa ngi dégg sama waa ji, yow ma dama lay def xarit. Kii nuyoo woon na ba fàtte ne dafa Waay yow, waay yow.
bu neex la.
Waa Diouf.
Waa tàggatoo. I love you baby.
Waa Diouf di.
Waay yow.
Maa ngi tàggatoo. Waa Grand Yoff ñëpp fi ma dëkk, Grand fi ma dëkk. Di nuyu samay mag tamit. Samay mag Nabou Ndiaye, su koy Ndiaye, Ndey Daba. Waaw, surtout sama mag Nabou Ndiaye. Moom bàyyiwuma si dara.
Mun naa ne sax moo ma yar, moo ma mooy sama lépp daal. Waaw, di nuyu waa Blaise Senghor, directrice bi tamit sonal naa ko lool. Boo fa ñëwee yàggul waaye sonal naa ko.
Sonal nga ko.
Ku baax. Barke di nuyu nag sama patron.
Waaw.
Bas Thioune, Serigne Fatou Ndiaye.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu Bas Thioune, Serigne Fatou Ndiaye, sama patron.
Dégg loolu, ana Fatou ak Bas.
Waaw. Ci
Nee leen ñu ngi leen di xaar fii.
Ah, dina ñëw kay. Dina ñëw. Bu ko defee nag mooy naan ñun artistes yi nañ gën a booloo. Ñun danseurs yi nañ gën a booloo doon benn.
Def ni yéen ñaar rek.
Xàccandoo, dóorandoo, ndax lii ñu def nii yombul de. Barke Sëñ Touba, Pa Moussa yëkkati xaalisam.
Macha Allah.
Ak Tomo teg seen xaalis, gars yi ñëw compétir, neex na torop. Mais nag Pa Moussa dama koy ñaanal tamit moom jàmm, ndax tey tax na ma yëg seenu Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Man su ma neexee ne su ma neexee xëy na bàyyi naa feeñ.
De bul bàyyi
Ndax ki gën a ki ñëpp ñaanal.
Bu fi yemoon sax mu neex.
Waaw, fu yemoon mu neex.
Merci beaucoup.
Yéegal naa ko.
Baal bi rek.
Waaw.
Thank you. Waaw, thank you so much.
Pa Moussa nag dama koy ñaanal. Moom sama père la, sama lépp la.
Borom baax.
Léegi nag mooy wax na ñëpp doon benn. Sénégal jëm kanam.
C'est important.
Waaw, ñu baalante àq.
Waaw.
Na ñëpp baalante àq rek.
Ndeysaan.
Fii toj.
Foofa toj. Kontaan nañ Fadel.
Dañ may may tey soxna nag.
Félicitations.
Ah, madame Si.
Madame.
Du ma ko laal.
Si Sowande, macha Allah.
En tout cas ñu ngi lay souhaiter, ñu ngi lay félicitation, yàlla na sëy bi barkeel.
Yàlla na leen Yàlla Macha Allah.
Ah, te yàlla yàggal seen yoon. Ah, kontaan nañu torop. Pape Moussa nag.
Damay ñaan ma ne de. Mais du ma ñaan.
Mi ngi noonu.
Yow ñaanaloo nag.
Keps, Keps.
Pape Moussa moom ku jara ñaanal la. Excuse-moi Awa. Ku jara ñaanal la parce que nit la koo xamante ne c'est un professionnel. Ah, donn na li nga xam ne moom mooy fecc, waaye mi ngi koy dundal ndax mi ngi yóbbu tëru Sénégal fu ne.
Right, man dafa am benn seetlu bu ma def, ma profité rek waxaale leen ko yéen. Peut-être man la personnel yi, mais je pense que génnub àdduna Aziz Dabala ak boo xoolee ay fecckat yi fi jógee woon ñu yàgg, ñi nga xam te gisatuñ leen, ay ñoom ay dadada et tout ça ak yooyu. Du coup man si sama xalaat en tant que jeune mooy que nga ngeen fexe créer benn mouvement wala ngeen créer benn association boo xamante da ngeen di dem register ci benn ki ngeen nekk benn structure boo xamante ne seen legacy dafay des. Li nga xamante ne seen liggéey la du daal di dem, parce que da ngay gis nit ki fecc ba benn instant carrière am jeex wala mu feebar wala dara dal ko, te du mu si mun a faju, du mun a toppatoo li nga xamante ne mooy boppam. So I think na ngeen xalaat si yéen ñëpp. Pape Moussa def na initiative bu rafet, mais yéen tamit li nga xamante ni tey yéen a xew, fexe leen yéen tamit ngeen teg li nga xamante ne mooy seen ay sama xalaat la mën a
C'est que am na benn suñu compétition bi, man am na ku ma doon compétiral, pas Bayla, avant may ba may demi finale bi, avant may ñëw ak Bayla, maa ngi indi photo Aziz Dabala di ko rendre hommage, wane ne ni kii si ñun la bokkoon. Ba ma demee final ak Bayla, maa ngi indi photo Fallou. Fallou Fall.
Oh, Fallou.
Di wane ni Fallou tamit si ñun la bokk.
Ah,
Waaw, pour justice, waaw.
Waaw, pour ko yàlla taxaw.
Yàlla baax na.
C'est bien.
Dëgg la, merci beaucoup.
Waaw. Wallaay mi ngi la jàpp nag ba dee, macha Allah.
Ma ne ko en tout cas yal na yàlla yàggal seen taxawaay, continuer di nga de bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Sénégal mais waa àdduna, mu gën a nekk loo xam ne lu professionnel la. Te Pape Moussa moom ku ko topp rek xam nga fi nga xam ne fa la jëmee Sénégal, ndax mi ngi tasaare li nga xam ne moom moo di art ba noppi initiative yu mel ni ñu gën ko renouveler pour suqali li nga xam ne moom moo di pecc mi. Léegi nag dañ leen di gërëm ci seen teewaay. Dañu dem seetaani benn vidéo, dalal ndaanaan bu mag.
Ok.
Aha, ñu seetaani vidéo bi ñëwaat.
Ndekete yoo bëgguloo, ndekete yoo nobuloo.
Amis mélomanes et connaisseurs, toute votre attention s'il vous plaît. Après un grand bal mémorable, la légende vivante, le king, le roi du mbalax, j'ai nommé Youssou Ndour, nous revient pour une soirée d'exception. Spéciale soirée VIP, ce 15 février 2025 au Cercle Mess des Officiers, en spécial VIP Party Limited pour cette Saint-Valentin. Waaw, mbëggeel dafa xew ndax mbëggeel mooy fexal xol yi. Venez vivre l'amour ce 15 février dans une soirée extrêmement VIP avec un accès très limité. Youssou Ndour et le Super Étoile ci soirée bu bëri classe. Youssou Ndour et le Super Étoile ci soirée bu bëri feeling. Ku nekk ak sa plus fort ci guddi googu.
Ku ne àndal ak sa waay, ah, ki nga bëgg mu bëgg lay.
VIP 30.
000 francs. Very VIP 50 000 francs. Infoline et réservation 77 673 20 20 77 627 41 41. Point de vente TFM, RFM, Thiossane, Cercle Messe des Officiers. Ce 15 février, kaay leen ñu fàttaliku ay tube yu daw yaram comme Lang, C'est l'amour, El Phénoméno, Plus fort ak yeneen woyu Youssou Ndour yu leen di yóbbu fu sori ci guddi mbëggeel boobu.
Saa yu ma gëstoo fekk yaa ngi may xool.
Ce samedi 15 février à partir de 23h, Saint-Valentin du feneen fudul foofu, Cercle Messe des Officiers ak Youssou Ndour et le Super Étoile.
Mi ngi noonu, wax nañ leen ko, samedi bu jot ñu bégal leen, waaye bu ñu leen di bégal dañuy ànd ak koo xam ne nag réew mee ko bëgg. Koo xam ni nee naa ko nitu àjjana nga. Ndax foo toog nit ñi dañuy ree, mais au-delà de ça, c'est une artiste hors pair. Artiste boo xam ne dafa am polyvalence. Ba noppi itam mën li muy def. Bu nee der taasu sa xol day neex, ba pare da koy booleeg ay thèmes. Ki nga xam ne dem na ba jël kassav, mu jël musique boole ko ci biir, waaye mooy ki nga xam ne tamit moo doon wax na rafet. Ndax nag inspiration bi nga xam ne am na ko, boo demee bay taasu da ngay wax loo xam ne day gën a dugg ci xol yi. Waaye moom mi nag bët géwalu Ndakaaru la, Soda Bousso Seck. Nga xam ne Sénégal ak àddunaa ko bëgg. Mu nekk koo xam ne dañuy am mbégte ñun buñ ko gisee, dañuy suñu xol day neex. Tubaar fakàlla, macha Allah. Mu def sañse. Ñëw ci plateau bi. Tubaar fakàlla, li ko ñëpp xamee nag yuris la xam.
Boole ci xet gu neex.
Ah waaw, baax na, mi ngi
gilli toog yëf yaa ngi may dal, macha Allah.
Ki mooy Soda Bousso, wuyul li.
Xëy na cuuraay, xëy na uddu daal, macha Allah, law la cat.
Daa suuru suuru.
Soda, kontaan nañu ci yow.
Waaye billaay Thiam Demba ak Bokar, li yàgg na, yaa ma woon star en ligne, ma def tey, ma def këppatu tey baas ba.
Barki yonent bi.
Loolu ça date longtemps.
Loolu histoire Waaw waaw.
fekk fi la Gambienne. Ki jógee Gambie ñëw Ndakaaru, xam na Sénégal bi la ñu boole.
Maa la wax loolu.
Fekk fi sama géer gi nga xam ne yaay Ndeye Ngoné Ndiaye bii bi.
Déggal li.
Bi nga xam ne nag Gore Ndiaye Malick Ndar Ndar ba. Borom maamu maire yi. Li ya da nga ñëw ma yéeg fii ma jooy fii la ma Youssou waxoon Soda Bousso, Soda Bousso, Soda Bousso.
Eh waay.
Waa jàmbaar ju nekk ca Medina.
Waaw waaw.
Ca ñollu wee laa dul ñolle. Ñëw ñolli.
Waaw waaw.
Yéeg ca kaw. Ñu xale boobu mën naa fecc.
Wallaahi.
Moo tax xale yi wax fecc ma jooy boobu am fecc am mën naa fecc boobu damay naaw. Damay jël, damay këf rek yóbbu yéeg.
Ndeysaan.
Ñu ne ma wàccal ma bañ.
Mais am na ay mouvement yoo xam
Lu lay fàttali, lu lay fàttali.
Dem nañu Bercy.
Ouais.
Soda dem fan la demoon fecc ba jiin ba xar. Jiin ba xar.
Boobu Caam am fecc bariwul, am fecc bariwul.
Soirée sénégalaise, barki yonent bi.
Am fecc ba waaye képp su maa ngi nuyu ñëpp. Di kontaan ci Sénégal. Man gisoo maa ngi jégalu ndax yëf ya fàtte woon naa ko sax bàjjo. Dama fëkk rek jóg.
Waaw waaw.
Ndax bëggoon naa indi 10 tama ñu rangé ko nele ma def podium ci kaw.
Loolu day ñëw.
Waaw, kooku moom bëggoon naa ko waaye gis nga dama fàtte sax, maa ngi jégalu. Jo dama këf rek ñëw.
Waaw.
Yaa ngi may wax mbubb, dama këf rek.
Ah yow boo këful woon de boo Waaw, boo waajoon fi.
Dama këf rek billaay walaay asim dama këf. Billaay barke Cheikh sax sax dama këf, dama këf ñëw, dama këf ñëw.
Sama bopp ñëw.
Dama këf ñëw, dama këf ñëw, walaay azim bañ. Excusez-moi ndax waroon naa teel a ñëw. Walaay azim bin may woo fekk na boobu xale baa ngi teg ceebu jën penn mbay.
Eh waay.
Waaye dama bàyyi lépp ñëw.
Bu xonk wala bu weex?
Bu weex la.
Oh my God, am suul ak bëggaj.
Effet definitely.
Li ma dégg naa danga ko ci bëgg ak Dakar bi.
Ak li moomu Malicoumba.
Oh my God.
Malicoumba moo koy bay. Waaw, yoonu Thiès. Waaw, moo koy bay, mooy bay limam ji yoonu Thiès.
Lan la Soda waxoon mu ne la Ruby lan la waxoon day feeñ ci lan?
Waaw, ci liggéey nday travail.
Dëgg la, waaw, travail de maman def ci Macha Allah.
ak farage ku ko mën defar. Waaw, etifor nag mooy wàccoon ak yéen.
Ndeysaan.
Xef yi nu wàññi mooy etifor.
Petit four.
Wàññi rek wàññi.
Ki way Soda Sénégal yemul nag ci li nga xam ne moom mooy toog bu waxtaanee ñëpp kontaan. Nee naa la fu mu toog xol yëpp day neex. Dafa nekk artiste boo xam ne wax naa leen day génne yu am solo. Ndax ba nga ne na rafet. Soda, lu waraloon nga ne na rafet?
Waaw, loolu képp su na dama demoon rek xam naa mbiru suñu borom la. Parce que loolu bi ma koy way di dem studio tax ma woon jóg. Ki doon clavier moo doon essayé rek. Def tant def ton boobu rek. Rek xel mi ñëw. Ñu def ko rek di dugal.
Nga ne na rafet.
Waaye bi ñu ko defee daane imaam yi sax waaj waare nañ ci. Et puis way wi jeex jarul ñaaw. Te teraanga yëpp ci miraas lay mujj. Nous sommes tous égaux devant Dieu. Prenez le temps de rire, de faire des amis. Àddina du dara. Ñu ko jàpp ñun, ñu ko jàpp ñun jàppuñu dara.
Wallaahi.
Su baree jeex.
Su néewee jeex.
Kooku way à vie la.
Man sax dama ci tënk sama bopp.
Dëgg la.
Tey boo gisee yu bari ku ma xamoon ci sama tël tël ñëpp ñu may seet. Tey bi laay ci am dem ak bokkal kanam gi ñu bari gisuñu ko bi mu ñëwee. Wallaay azim génn bi sax bareetul léegi. Da ngay dem ba ci yàgg da ngay delloo njukkal Yàlla. Waaw, dafa am solo. Dafa nit ci la nga jugee. Ba pare rafetal àddina amul solo. Su bare jeex, néewee jeex. Boobu way foo ko yóbbu mu dem.
Dëgg la.
Way wi jeex jarul ñaaw.
Déedéet.
Te teraanga yëpp ci nettali lay mujj.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag mooy mu am solo.
Dëgg la.
Waaw, na rafet rek.
Nañu préparé vidéo wu Soda Bousso bi nga xam ne mi ngi doon woy na rafet, waaye am na yeneen yoo xam ne génne na ko. Ah, di leen wax ne ba mu nekkee ci aar bi ba léegi te dafa polyvalent. Est-ce que xam nga Soda boo ko joxoon sabar mu tëggal la ko?
Da ngay seetlee.
Waaw, moo bokk ak Seng Seng.
Waaw.
Waaw, bu seng seng benn jigéen la am fa laa jëm sa dana am xew. Xam nga sunu sët bi Fallou Faye day ngénte tey.
Ah.
Waaw, te may jàmm bi. Wax naa xale yi ñu foor 24 sabar yu may tuddee. Waaw, may jàmm sama sang bi.
Dina neex di Soda.
Ah, monsieur Sawa Diagne bëgg woon Ndakaaru naaru yaay jur bëgg ko ndiwul Ndakaaru neex na ba mu doone bëgg woon Ndakaaru.
Waaw waaw.
Wallaay azim, xam nga keps loo ma laajati sax. Loo ma laajoon léegi ceeb ba ma jàpp bàjjo waaye ni lépp rafet rek. Man ko yóbbu ci Waajal tu Penda ma, yàlla na Yàlla yokki leeram.
Loo wax ci Penda Mbaye? Ah kay.
Kin ko tuddee, kin ko tuddee Penda min ko tuddee lay ñaanal, yàlla na Yàlla yokki leeram te Yàlla xere ko àjjana.
Est-ce que Penda Mbaye?
Penda Mbaye mooy ceeb bi.
Oui ba donc Soda, elle est extraordinaire.
Waaw, bi maa ngi ciy wax, bi maa ngi ciy wax ni kaay wax lu baax léegi amul njariñ. Ma ne fu ñu ko teg?
Dëgg la.
Fan lañ ko teg? Dëgg mooy njëkk mooy mujj. Na ñuy wax lu baax tey def lu baax, am dëgg, wax dëgg ko gën. Na ñuy wax lu baax di def lu baax. Waaw, woy wi woy wu firi la, kii woy bu am solo la.
Dëgg la.
Dafa fekk na bi ñu ko génnee kepp sax, xam nga ñoom ñëpp ñaan rek, maa ngi tàllal ñëpp ñaan. Xam nga léegi ndeysaan toog bi Ndakaaru so bariwul ci ay yitte ci wàllu yaram. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Sénégal. Gis naa lépp lépp, kenn mënu koo convertir, waaye dañ koy tëxan rek. Ñaanal naa ñëpp. Waaw, ñaanal naa ñëpp. Gis naa lépp. Yàlla na Yàlla fay. Xam nga bëgg moo am solo.
Dëgg la.
Sama yaay daan na ma wax na ma Soda foo romb nuyool, parce que yow sekk ñëpp la bëgg.
Wallaay.
Effectivement man ñëpp ma bëgg. Man damay dem sa ci terrain Italie ñuy fay, nga dem France nga gis ñuy fay, nga gis keroog benn ku góor ku nu fekk danoo am ban bu rëy Milan. Fa lay langee chaque dimanche.
Milan.
Sunu waa ñoom Mati Mbaw, Khady Dieye, sunu ASC ca Bamba.
Waaw waaw.
Mbentul sama doom Aïda. Bu nu ñëwee fa lay dekk, fa leen may defal piya dîner ban wu Soda bu so ba ngoon di ñibbi.
Wallaay.
Mais da ngay gis ko am CFA jox ma Ko sama doom fay.
Kumba xeer nag moom ko. Ah, Kumba ku baax.
Kuri ba Diallo.
Bilaay.
Moo may long-longal. Fa lay def sama doom ji, man mi la bëgg. Daf may long-longal, fa lay dem.
Borom yu baax yi.
moom deuxième temps Moom sama doom la, sama doom ju baax la.
waaw, dafa Ñu koy nuyuwaale moom.
Wallaay sama doom la, mi nga Milan, ma nga Loreto.
Bi ma koy njëkk xam yàgg na, Yàlla dafa boole sunu gisee mu gaaw. Mu jógee Italie ñëw indil ma marque pour une Sénégalaise. Mu créé marque de maquillage am, créé marque yëpp yi yëfi boppam, ay lissage ak yëpp. Waaye Yàlla dogal ni jotuma ci communiquer lu bare, wala bu ma ko communiquer gisu ko, mais mu nekkoon fierté Sénégal.
Xale bu baax.
Donc ñu ngi koy ziar di ko ñaanal Jigéen ju am jom, bokk ndeyu Kiné.
bu baax, sama doom ju baax la. Waaw, xale bu baax la. Ndar ndar ba leen ko jox Ibba.
Dëgg la.
Surtout Bakar Wali ba.
Déggal li.
Mu nu fàttali te njaag njaag kuma noonu jóob ak njaag kuma frisa déggal loolu.
Waaw.
Yi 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 yi.
Ah, parce que nag xam nga lu tax?
Man daal xaar ma fekk.
Da ngaa jóg ba kenn jógul. Da ngaa nekkoon bitim réew.
Ndeysaan.
Bala coon di yéegal ci kaw seen 2005, kenn fàttew ko. Nga nekk koo xamante ne immigré nga, waaye jom moo la bàyyi woon fa nga nekk.
Fecc lu rëy.
Ah, nga def lu ne nag, jiital sa famille, nekk jigéenu jàmbaar, ah, di daw lu ne. Ñun Paris la ñu xamante man ak yow, ñu fekk la fa. Nga nekk koo xam ne Sénégal ak àdduna ñoo la nawloo, bëgg la, ndax da nga am valeur te bëgg lu baax. Donc ñu dem seetaani ñëwaat ci jaar-jaaru ki nga xam ne moom moo di Soda Bousso. Ñun bu ñu toogee gis ko suñu xol day set, ndax dañ ko bëgg.
C'est partagé.
Voilà, te yow jàmm rek ngay am, Seck, jàmm rek ngay am.
C'est partagé.
Waaw.
Le plaisir est partagé.
On t'adore.
Bu ma ñëwee, bu ma paree ndaat laa jëm.
Maa la wax lii.
Bu ma paree ñaar ci tey xale bi bu ma bëggoon def 10 tama rek ak benn mbiib, mbiib amagul fii ci fii.
Déedéet, mbiib lay indaale, day ñëw samedi.
Day ñëw
Ñu dem xooli bi ñëwaat vidéo bi.
Kay mama, la terre est tremblée. C'est ça. Nu muy amee njariñ. Say say gi ci réew mi nu muy amee njariñ. Soo waxee ñu mere la, nu muy amee njariñ. Kenn waxatul ndax dëgg amatul. Buñ demee ba dëgg amatul, nanu dellu ci Yàlla te xam ne Yàllay buur moo fi ne. Te kat Yàlla tere na ku ne gaz yi.
Yaa wute ku yeewu buux na ñuy def lu baax di wax lu baax ci mim réew. Wax dëgg, jëf dëgg ko gën. Wax ju baax am na solo. Kay def lu baax léegi amul njariñ. Fu ko teg? Bilaay kay def lu baax léegi amul njariñ. Mamay Samba xaali bi nga maar ndëriñ mi ci jumaay ci biir xaali ma ci kër xaali soxna Njaay Samba xaali bulla Mamadou sa sabaay Isa Jóob Sekk yaayam Mamadou sa sabaay Malamin ay baayam Malamin ma dul faalay baayam. Bu dul dëgg billaay dëgg ko gën ci dëgg yi mujj. Fu ko teg? Aji seeni mu mbay sa yaay mbokkum yaay joor mbay Amari Kura mbay baayam Amari Kura mbay sama muri xaale baayam mbaxa jala maamu jaam ewa sanji mi maamu jaam batal kuma xulali ci giij xala sale bi ngeen ma bate kari ñaam mbaxal sama maam waxoon ku ñaaw ma rey ruq yi ngilit ngilit ali leer daa ba mbay saag ma caam kuma xulali yi ci géej ak seeni mu mbay sa yaay aja asu seena yaayam di ci jigéen mi ci boof chéri nogoy chéri mam xadi mbokkum ndeyam nday seen chéri Seex Sam bàyyi bébé Faatu sama doom ji tiile réer Birama Gay Demba Daawur maam may jigéenu kele doon jigéenu Alaaji Samb taaw bi gën ci taaw yi mag yi jiili maam may Samb jigéenu tayaar xadi seen yaayam sangoone maamam sangoone wa rek biram aali biige yéen a bokk benn maam. Fu ko teg? Bokkum ni ummi xayri chéri joojo maar ma nga Amérique bokkum ndeyam awa yombe Njaay Badray baayam maa géwal ma mbay Njaay ma ca Tayba yàlla ku ma far Njaay birandi kii bi ci ñoxoor caat c'est ça ndey seen chéri Seex Sam bàyyi bibi fa mamay mbokkum mbayam ndey sa yaay maam Jidin Juuf mamay jaale naa la rabi ak mbuuba Ajaa Umi Samb sa mag yi teel a réer Badara sa bay bay Umi Njaay mamay mbokkum mbayam Xadi Faal aji ndey seen yaayam moom la nu fayee ndey seen sa mag yi sagal nga ma dimbali nga ma maam teral nga ma yërëm nga ma yaa ma jàppale. Kay wax lu baax léegi amul njariñ. Fu ko teg? Bilaay kay wax lu baax léegi amul njariñ. Wax dëgg jëf dëgg ko gën. Fu ko teg? Anu wale anu wale.
Non, xoolal Soda Bousso bu ñëwee rek affaire yi day différent ndax day indi ambiance ba pare li mu woy dafa am solo.
Wallaahi.
Histoire da koy retourner mais Soda yaa mën a sañ.
Ay waay.
Clip bi, vidéo bi.
Am na nag ay Italien bi ma ko jaay ko am kilifa la.
Ah.
Ndeyam da ko ñaanal mu soog a génne loolu.
Italien bi ku am lan la?
Ku am kilifa la, dafa am ñaanu wajur.
Italien bi
sa deux boutons boobu mën naa yi dama wane ne mën naa yi xam nga yow xam nga ma xam nga yu bari.
Brocart.
Da nga koy def foye ko.
Aka yàgg ci marque nag.
bàyyi ko Ki piton de choix la. Piton Chanel moo nekk bu ñuul boobu.
Moo nekk, waaw kay, dëgg la.
Piton baa ngoogu.
Waaw.
Waaw, chapeau bi luy joo la moom laa bu luy joo la ak ay yëf yoo xam ne waaw.
Waaw, parce que nag
di détaillé am na ay yëf yoo xam ne xam waaw gisoo Swarovski boobu ma def ñaari waaw.
Boo takkoo rek tam ñu xam ne takku nga. Swarovski bi,
Ah.
Def ah gisoo xëbalaatee gis nga sac ba ca kaw ma ñàll ko ah gis nga ko loolu du ma ko tudd Ferragamo.
Oh.
Soda dem na benn bés boo xam ne bés bi muy rëy rëy yaa ko sol la ba mu solee chapeau ba oh.
Hugo Boss mu ne ma xoolal bi li muy rëy rëy, man rek maa fi sol Hugo Boss.
Sénégal
Barki yonent.
Maa la wax loolu.
Ay cap si yooyu yëpp amul solo nag.
Dëgg la. Wallaay.
Léegi mën nañ sol sax kii yenn ko ay génn. Li am solo rek mooy le comportement. Dafay am solo bu baax, àddina mu solo. Dama ci insister bu baax. Ndax lu baax rek a baax. Waaye lu bon a bon. Yal na Yàlla xiir ci ñëpp ci lu baax. Jàmm dem ak bokkar, Yàlla dolli leen sutura.
Amiin.
Bu ñëwee ba fii nag, damay nuyu sama waa kër yi nga xam ne nag Youssou li ma moom jox na ma ko sëkk.
Wallaay.
May mag ak sama sët. Ma jóg ramata borom tawa faal, xam nga ne Birane boo ne Birane rek soo bu soo nga ci teg.
Waaw.
Ndeyam da ko waxoon na ko Birane moom naa mënu ko moom la jooy ko soda jàpp ko de.
Ndeysaan.
Ñëpp xam na ne nag Ali Baba Jum rey sa maam, waaye fexe nga ba xam ne Ndakaar mu dëkk. Xam nga kat yi mi ko jur. Aminta Fall mi ko jur, Muslaay mi ko jur mooy capital. Ah, Muslaay mi ko jur moom Ramata ko jur, fi la dëkk. Borom fukki penc ak ñaari. Boo ko yóbbu mu jëm.
Ndeysaan.
Waa Ganjool la, Ganjool. Ma jàng jëm boo ko woowee mu wuyu. Waaye ma tas Xadi Jóob boo ko woowee mu wuyu.
Déggal li.
Xam ne ba ndeyam lébu la, bàyyam nag mooy empereur.
Waaw.
Moom egg na. Egg galop. Mooy fi da ngay egg galop. Egg na galop. Noonu la amee yar. Noonu la man je veux le respect du Youssou.
Waaw.
Dama ñëw fekk fu mu toog mu ne tubaab yi el ñëw nuyu ma di ma présenté tubaab yi may jaay importance si def nii.
Ah, nga am importance nag.
Mais keroog
Elle c'est ma tante. Dugal ma ci loge bi. Et ça c'est du respect. Waaw ah.
Birane Ndour.
Xeetu lunette yi nga soloon keroog xa war naa def.
Waaw,
parce que da ngaa bëgg vert, xam naa bi mu lay présenté.
Tey dama frégamu sax bàyyi noonu rek.
Waaw, la def
waaye dama leen bëgg bu may ñëw ma xippi.
Waaw.
Tey dama bañ xoole.
Waaw.
Xam nga parfois da ngay laa xoole. Tey dama bañ rek. Dama gëm rek. Sénégalais yi bëgg nañu ndeysaan. Di kanam nag lañu bëgg.
Torop.
Wallaay azim billaay.
Ndax yow Sénégal la bëgg.
Waaw, yow tam bu ma ñëwee TFM na damay nuyu sama rak.
Waaw.
Xam nga du ma ñëw ba dem du ma nuyu nag sa borom bal ko Faros Béthio. Alaaji Pape Cheikh.
Wallaay.
Xam ne moom ñett bi nu Yàlla defal mooy ku ko tudd rek na ko ku ma tudd naa na Pape Cheikh, ku ko tudd naa na Soda.
Waaw.
Boobu nag ci loolu Yàlla defal mu bëgg ma ba àddina yëpp xam ko. Sama rakk ji sa borom bal ko Faros Béthio. Yal na Yàlla dolli suturam bu baax.
Amiin.
Sama rakk ju baax jooju.
Amiin, ñu bokk ko.
Pour moom. Dinañ gisante hors d'antenne. Je pense que tey c'est la première fois man ak yow ñu bokk plateau. Question bi nag ma yàgg koo laaj publicly. Les mag yu mel ni am sama maam Alhaji Mansour ci wax yu rafet. Dama en tant que jigéen. Su ma ko gisee xamante ne mooy tonton Garmi bu jigéen. Ma seetaan la ci ay plateau yu bari, seetaan la ci, fekk la ci ay ndaje. Et mais tout le temps même comportement, même geste yi, même dal bi, même wax yi. Ma bëggoon rek nga baaxee ñu tey mag ñooñu nga xamante ne tudd naa leen tey, lan la ñu yokku ci li nga xamante ni mooy yow, parce que nit ki mun nga ko roy ba sonn, mais bu nekkulee ci yow du feeñ.
Walay la Gambien, xam nga man ci mag ñi dama ci am référence. Sama référence su bopp tam day Jabu Sekk la Saint-Louisienne. Mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Gisoo baat bu diis bi sa laa jël. Xam nga bàyyu fi defu fi benn trafic et def bàyyu fi dara lu ñaaw. Loolu doy na ma référence. Parce que loolu moo baax. Gaston Mbengue, yal na ko Yàlla yërëm. Te parce que faa mbojo xaali faa bëgg sama waay. En tout cas man daag ak may sa jàng daag ramate jàng daag dana ma soda. Nga góorgóorlu bu baax, yow la ñuy xoole Mansour Mbaye bu jigéen. Xam nga yooyu ba pare ñu mbappat nag, ma jaar ci mbappat, man dama mbappat nag. Bu baax. Yaa wa man mag ñi dee nañ ma de, damay jaaxle woo xam ne ma jaaga mu ne ma jaaral fii. Fatou Thiam Samb na ma jaaral fii mu bind. Waaw, bu ma toogee mën nga ma teg léegi xalam ñu waxtaan.
Waaw.
Mën naa xëjee xëjee def sipi sipi sipi. Waaye bu toogee ne keb si mi Thiam Demba ak Bokar. Kor Njoogu. Jaañ Demba Kod maa ni ngoone mi ci Yoof. Seexi laay way maay seen bàjjan.
Déggal li.
Njoogu sama doom la, kii sama goro la. Man ak bàyyi Njoogu suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, ba pare yaayam sama bàjjan la. Ñu jaxasoo.
Waaw.
Ba pare seen code Mi ndaw ma jigéen seen yaay ndaw ma jigéen seen ak lan frère ma jigéen seen.
seen ko seen. Déggal li.
Alassane Maya suñu Jóob picc ngay nelaw loolu jox ji bi kanji mu am ci xale yi. Waaw, mbokkum ndeyam leena yaay awa.
Ndeysaan.
Jaañ Demba Code maa li ngoone bi ci Yoff ba giiw Ndakaaru. Yooyu dafa am solo ndax melentaan taane maamam.
Déggal li.
Kon xale yi nañu gëstuwaat bu baax.
Melentaan
taane maamam waa taane maamam.
Taane maamam.
Taane maamam waa.
Melentaan la.
Defe naa waaw, demal suba xutaan xam am na loo xam ne.
Ma def.
Xam demal suba xutaan de xam am na loo xam ne.
Soo da génnal ci li nga ne.
Dem ak bokk kii sama géera.
Mado.
Doomam may géwalam. Doomu ndey Nguune Njaay bibi. Mbàkke jur ko, ndey Nguune jur ko. Càmmiñel femme mi dégg barki dem honorable à l'assemblée. Moom baa gënam saa yu xëyee res assemblée day récité. Yow tam ñu bokk ci waa kër Bakar Wale. Gone Njaay Malick. Maire la.
Alaaji bi mu maam mu njëkk am tabax ci Ndakaaru. Yow mi ndeyam jëwdin jëwdin bi. Waaye tey bàyyi xarit naa dagg foofu barki démb la ma sa xarit bet.
Dëgg la.
0 kilomètre baa ngi ci biir. Salaamatan la ma jox weex tan.
Waaw waaw.
Jëri ngoone ma sàmba lii la ma tontoo ak i caabi. Oto bi booy ko ne danaan pe pe pe.
Oh my God, this is nice.
Ma fali kuma ndaama tax ba waaye defal na ko ñoñom. Dëkk dee la mbaali kuma jogo maay teranga yëpp neex na waaye sama bos neex na de. Bosu ñëpp neex na ma doo neex na yow ndeyam wax.
Oto bi nu muy def?
Ma fal pe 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 ndaat la dëkk. Walaay oto bi dama bëggoon wax ni muy korne ndaat la dëkk.
Ndaat la dëkk.
Waaye sama rakk ji keps li ma njëkk a terale mooy ni ma def.
Wallaay.
Fonk ma barki dem ba may jox teranga gi ndeyam génn. J'ai pleuré. Je la serré dans mes bras.
Tu mérites tout ça.
Parce que sentiment ba moo ëpp doole, daf ma wax li mu ma war a wax yëpp. Wax ma oto ba ndeyam na ko. Soo jëndul woon oto bi jox ko Soda Bousso, ma jënd ko jox ko oto bi. Maa bëgg Soda Bousso ak Mado. Loolu doy na.
Viviane nee na ku baax nga.
waaye tere na ma Ma sëriñ sa jéey Moom moo ma gën kooku nag sama doom la.
baax la.
Ami Fall Marème Ndiaye moo ko njëkkee, maa ko waxoon pale baa nga mbuur.
Waaw.
Li xale yi def rek la def.
Dëgg la.
Maa ko waxoon na ko pale baa nga mbuur. Keroog bi nga xam ne lu yàgg dëgg la. Ba ma ndey mari jàppee ci loxoom ba tey bàyyiwu ma ko ndax bàyyiwu ma. Damel ska ba ngoone jéey lu muy def jiital ma ca day saf-saf. Archive am boo gis ca ba muy peppe màggee. Boo demee Soda Bousso nga ca wet ga.
Maa la wax Waaw.
Man nag Ndeye Mari Ndiaye Gawlo. Ndey dénk ma ko barki démb rek Grand Théâtre laa mujjee ak moom. Ba sa mbay dama dagg yëpp ñëw sama doom di wéttali ko gisoo ba ma ñëwee dafa tëb. Ndax loolu la doon. Mu def li xale yi def.
Waaw waaw.
Kenn dimbaliwu ko ku dul yàlla. Bale baa nga mbuur. Sama rakk joogi defal ma lim ma defal.
Dëgg la.
Jël gës lii tubaar kala defal ma ko boole kook li mu def. Rek deele mbaali kuma jogo maay lu waaye am te mën a koo tiitaroo bàyyi ko mu dem.
Maa la wax.
Jëri ngoone maa sàmb ak faali ngoone maa sàmb. Léegi léegi la kaay baax baay sa baay la nu jagaay jël te nigu ndaw si Ibrahima sa baay Ablaye baayam ndaat la dëkk. Jëri ngoone maa sàmb faali ngoone maa sàmb la sukaa ba ngoone maa sàmb jëri ngoone ma ci ribb ga boo génnee xam ne joxuma ndax sa fëndëng li ma gare yàlla doon sama yow ëpp na 50.
Amin amin amin.
Mu defal ma ni ma defal.
Amiin
Waaye bu mu la ci fekk. Bu mu la ci waaw yaa yeey yaa ngay pepe peep yow it. Waaw yee ñëpp a ngay pepe. Jërëjëf.
Ànd baa ngi.
Jërëjëf Mbaye. Yàlla na yàlla yokk sa wërsëg.
Amiin.
Ak keps du nit lu mu am ci nit rek war na wax nit day sant nit.
Dëgg la.
Sama rakk ji lim ma defal mooy lu yàgg dëgg la. Lam ma wax ca démba du ma tey de déedéet. Ah wax na la mu wax te loolu c'est am solo. Te kat Sama ndijaay ja waaw moo naan ñu naan tey ku fi fàtte ñu fàttali la.
Démb dafa am solo. Dëgg la.
Sama ndijaay ja tam waxu ci dara wàllu penn maa nga mi ci beneen moo di moo ma wonoon asu. Serigne Ndiémé Jëleen Diouf Abbas sa baay dégg na gouverneur bi. Borom ñaari waali waali mi ci waali mu ci waali mu ci waali mu ci Ngujaan bokk na waali mi ci Seeseet.
Dëgg la.
Sa ngoone ware Mamadou sa baay moo fonk sa ndey ba taawloo ko. Kun koy woowee dooma bàyyi. Jërëjëf. Ki dee mbaali ko ma jogo maay jërëjëf di sant samay xarit la.
En tout cas Waaw waaw.
Di kontaan damay ñaan yàlla damay delloo njukkal fii. Jëri ngoone jërëjëf Mado. Neel ma sa seex kontaan naa. Jërëjëf sagal na ma yàlla na ko yàlla sagal. Ci barke Cheikh na Cheikh Saad bu lépp kenn mënu koo wax. Koo wax li mu baax la yëpp yaa ko catu. Di gërëm samay xarit. Ay solo Nee na maami koon wala ndamba mi ci kaddu gi ci yoonu coofak.
Waaye ku la defal lu baax nga wax ko. Waaw.
Yow tey bu ma puudroo ba toog nii soo ma bàyyi woon ma dee.
Wallaay.
Yow li nga financé mën na këri kër.
Ndeysaan.
Bëggoo kenn ku ko wax ndey Fatou ba ca àjjana. Sir xujo kumba faalo moom laa waxoon na rafet am na 15 at.
Ndeysaan.
Ndey Binta Cissé barki démb la ma jox kayit ba dul tudd sama jour anniversaire.
Ndeysaan.
Maa la wax lii.
Waaw.
Maçon baa ngay mool. Yow itam doo ma bàyyi ma ngay mool. Maçon baa ngay mool.
Dee.
Waa léegi ma bëgg a tax.
Tchadien la.
Waa gardien ba ma ngay ree.
Tchadien.
Ma yaay tuur Cissé bi ak Sadi Bat Nduy maa la bëgg ba di la woowee yaay. Loolu doy na. May xare bàyyi biram yóbbal bàyyi biram donay mbay biram donay maram Njaay may démb ñi beeñ umpañ ca benn amana ca benn seen biram jigéen ak sàmbaloo benn nduy su ngeen yulu dëgg seen yoon.
Eh waay.
Moom bi may bëgg sag la. Dafa na may tànn géwél maa choisir sama doom. Xam nga waa seen njëkk sa goro dafa silusee.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko loo wax ma def toq coquette mu ne ma kii laa taam.
Ndeysaan.
Borom toq coquette bi.
Oh my God.
Moom laa bëgg toq ko.
Waaw dafay toqee xale day toqee.
Jox la yëfi joor.
Waaw kay waaw kay dama toqee dama toqee walaay di ñaanal nag Mado la Gambienne. Xam nga communauté gambienne dañoo bokk ci man. Anti yem mbay ma ma waxoon jërëjëf. Soo doo woyal woyal.
Waaw waaw.
Moo defoon paquetu million yi.
Waaw.
Ak ma ñu defee ne fa la yem mu fekk ma Radisson Radisson ak ma ma defee ne fa la yem ñu def descente communauté ba wàcc Suède.
Descente.
Ak ma Ma defee ne fa la yem moom a akkaat ni tey.
Akkaat la. Oh.
Waaw, pete pete ji gis nga ko. Yaa ngi koy tudd, waaw.
Rose bi.
Waaw, Rose pete pete.
Ah, Rose nag.
Day Day lancé Saint-Valentin bi, Rose am na ci wàll.
Rose pete pete. Waaw.
En tout cas Soda.
Rose am na ci wàll.
Yow mérité nga lépp. Tu mérites tout parce que nitu valeur
Di gërëm nag Kebs. Sama mag yi nga xam ne nag ñooy sama lépp.
Waaw.
Mu dem Italie. Yooyu fii fa laay nekk di def ay affaire.
Waaw.
Suma mag Ngoone ak jëkkëram Thierno. Yooyu c'est important.
C'est
Di gërëm Thierno Ngoone, lu war la ko def. Ndax mooy jëkkëram. Càmmiñal Xadi, di ko nuyu bu baax, di nuyu wàlle ko. Abi seen sama jëkkër bokkum day umi seen. Waaye nag Brescia lay weekend bu ma paree wayaane Milan ba pare. Fa laay akke ci ñi nga xam ne buñ ma gisee jooy. Day teel a def ko code dañoo ya ki ne fay mu njaw. Mbokkum day màggat fay ko dembo. Man bu ma bëggee gis weekend maa nga Brescia, maa nga Brescia.
Waaw. Dem nga fu neex.
San Paolo fa lay Day teel a yëf ak Aïssa Diaga sama rakk ja.
Falaa fekkoon. Falaa fekkoon Ndey Mbay mu naar baabu ñu nga.
Waaw, mu naar baabu.
Waaw, Ndey Mbay mu baax mi yàgg ñoo teral.
Mooy sa mbokk, Ma naara ma njëkk naar ba ma koy indilam Ndey Mar Njaay Gawlo ci la defoon kii ba año ba.
ngoon bu jot ñu reyal ñu. Wallaay.
Ndey Mari Ndey Mbay soob lépp seen.
Wallaay, Ndey Mbay jeeg Nangoo liggéey.
may ne sax lañ ko boole.
Dégg li.
Mayoo rek lañ ko boole.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Am na Am na
Kontaan nañu. Soda, kontaan nañu parce que yow nee naa nitu valeur nga.
Waaw.
Foo toog sa personnalité la ñuy gis.
Non, non, non.
Nekkoo ci lenn lu dul fula ak fayda. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kontaan nañu.
Dañoo yàgg.
Waaw, dañoo yàgg.
Dañoo yàgg wi.
Waaw, am na aussi ku ne Soda nit ku baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais laajal ma ko secret digganteem moom ak jigéen yu am valeur yëpp Sénégal, surtout les premières dames. Nu mu def ak dame bi fi nekk.
Waaw, sonn na. Marème Faye bi ma feebaree tam seetaanu ma.
Dëgg la.
Yóbbu na ma ñetti yooni France.
Ndeysaan.
Dafa teg man lu baax loo xam ne du ma ko wax ci télé. Donc première dame ak deuxième dame ak zéro dame a yam. Parce que ñun ñëpp benn lañu.
Dëgg la.
Xam nga moo VIP parfois ça day déranger. Parce que nous sommes tous égaux devant Dieu.
Égaux devant Dieu.
Ñu baax rek moo am solo, ñu baax ñi.
Important.
Ñu baax ñi léeg-léeg nga am mooy naa sama fóotkat bi ndey ñi nga.
Ah ouais.
Sama anniversaire.
Tuddee ko anniversaire.
Ndey ñi nga ki may fóotal, mais keroog daf ma may la mu am indi géwélu juddoom.
Wallaay.
Waaw, te loolu xam nga lu am solo la.
Seetaan nañ ko Événement.
Dafa am ñu bëgg te amuñu. Xam nga Soda Cissé mu Aziz Diop daso bayit fa lay nekk, muy sama xarit moom it, doomi Moustapha bintu ba bintu ndeyam masta ma ca wërsëg ba baba digg Xadi Njaay mal sang sëgg jéeg yëre ak ko jàmm la mi naan tunungu nday lingeeri masta ma ca wërsëg ba ma ñaaw mare maag ma tar mare ma amu daa sa turé ba ca mewlu.
Déggal li.
Laay la Kebs.
So.
Mag ñi dañ ma jàngal de, dama lay wax de melentaan taanay maam.
Ay waay.
Quand deux verbes se suivent, le second se met immédiatement.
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 Bul yéex.
Waaw.
Bul yéex.
Non, immédiatement bi man du jàpp ma ko ci woon.
Ah non, immédiatement moom la.
Immédiatement.
Allez.
Amul xaar.
Non, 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 bul xaar.
Amul xaar.
Quand deux verbes se suivent.
Le second se met, faut pas hésiter.
Immédiatement.
Immédiatement. Immédiatement.
Macha Allah, macha Allah.
Definitely.
Right.
Kenn doylu.
Ah, mooy definitely.
Waa, definitely.
Like immediately.
Yeah.
And immediately.
Yeah. Immediately, definitely.
And immediately.
Waaw, xam nga boo demee Sweden, ma añee ba pare dama jàngal tak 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 fa motel. Waaw, tak tak.
Loo ñuy baaxee.
Waaye xam nga nit ñi kenn doylu.
Dëgg la.
Sénégal a mel noonu ndax képp sa man sénégalais yi dañoo xër ci man.
Dëgg la.
Ndeysaan, gisoo dañ may force ba ma ñëwee ba tey, ndeysaan.
Wallaay,
Yàlla xam na ni génnu ma. Waaye bëgg koo gis alxulubul tatara.
Ah.
Alxulubul tatara.
Ban language la?
Waaw, maanaam mooy bëggante.
Ah.
Waaw, les sentiments du cœur se manifestent involontairement sur le cœur.
Te ñu ngi ci weeru Saint-Valentin.
C'est ça qu'on appelle Waaw, alxulubul tatara.
Dafa leer.
Et Saint-Valentin, c'est l'amour n'est pas au bonheur d'être aimé non plus.
Lan la ñu mën a Aïe.
Le vrai bonheur, c'est aimer celui qui t'aime, Ndiogu.
Oh, celui à Kebs. Billahi. Ah, yow tamit dégg lu mu la wax.
Mais nous, Yàlla dinañu indil léegi dara.
Aime celui qui t'aime.
Celui qui t'aime. Mais Saint-Valentin mën a doon sax.
Mais nous
bëgg rek mu am solo.
Mais Soda, phrase bu am solo la wax.
Nous, Yàlla na Yàlla defal sutura.
Waaw.
Balaa Saint-Valentin ji jot.
Ah, ñu am.
Yàlla na nu Yàlla bett.
Qui ça
Ah, Mansour, dañu weet ñun ñaar.
Qui ça vous trois?
Sa yaay wér.
Ma ne ko qui ça vous trois?
Eh, Awa Gueye dugg na ci.
Est-ce que du loolu?
Awa dugg na. Awa am, ah, ana sama goro. Maa fi bu bett ba bu ma bett Waaye libéré nga ko.
Libéré.
Oh. Waaye gis naa sa jalax léegi, léegi gis naa sa jalax. Ah, moo tax sama doom ji day jalax rek.
Soda. Do Soda. Xoolal.
Mais noonu la.
Oh my léegi kañ ngay indi tama yi?
Non, loolu Non, maa fii loolu lii dama ñëw rek.
sabar yi.
Tant que dama fàtt de toutes mes excuses nag, dama fàtte woon affaire yi. Di gërëm sama doom tam Kange.
Kange.
Oh, yeah.
Doonay Fatimata.
Wallaay.
Sama doom jooju képp su ne mu nekkee man mënu ma la ko sa wax.
Macha Allah, elle fait liggéey jàmbaar la.
Sama doom ju wax la Oh, sama doom jooju képp su bi ma ñëwee moo tax ma siggi.
Jàmbaar la.
Yaay, li nga waxee ak man neexuma. Tu as la voix cassée, lan moo xew? Ma ne ko banque.
Banque Badjo mu jiital oto ba.
Ndeysaan.
Yóbbu ma ci yëf, ma ngi ma yóbbu fële, ma ngi ma njëkk a dindal lu neex ci lex. Lu neex ci lu lex la ma dindal.
Ndeysaan.
Dalal sama xel, jox ma la ma Ci lex.
Lu neex ci lan?
Lu neex ci lex. La ma jëndal tubaarkàlla, defal ma ay tacos, defal ma ay yëf, dem commande.
Waaw, waaw.
Yéen na ma yëkkati loolu sa bëggul ma koy wax. Sama doom jooju nga xam ne saa yu ma neexee
Ah, Kange,
Merci wallaay.
Cam deno yéen a bokk yaay.
Yeah.
Sama doom joo xam ne bu ma gisul du kontaan.
Ndeysaan.
Danay bugguma ko sa wax. Danay fàtte ma taman na keps. Su ma limee ay téeméeri téeméeri
Doo fi jóg.
Wallaay.
Waa xale yi di gërëm Maguette Faye ko démboo.
Ñëpp la bëgg.
Doomi Amadou sama waa ji. Dafa am ñu ma jàppale. Ba sama toll woon. Yaram dafa xaw a sutante. Mais am ñu jug ndeysaan keps.
Wallaay da ngay wér.
Mënu ma wax sax sama xarit yi. Ku ma naar. Mu xuja ma taba ca xewar ya.
Adja Aram Fall Mi ngi lay
Jaal mu bëgg jaal càmm ak jaal mi ceere jaal mu neex waa doomi Njaase. Mu tuuti Penda Fall démb jigéen Penda Fall asambo Penda Fall.
Macha Allah.
Mama Naar yaay Aminta Thiam. Mu Lamin Thiam.
Waaw.
Oh, mu Habib Thiam. Mu mën a tugay sega Abdou Gueye Sega.
Mama Naar, waaw.
Ak mooy na Gueye Sega sega ab sa Penda. Ma tugu ngoon a ji maa ji ngoon a ji sey daadi ngoon a ji. Bitro ko faama sëy. Kanko Fall faama sëy. Anta daawul faama sëy faama sëy sëra ba jéey. Doomu Mama Naar moo jur doom. Jox ma cër bi. Sama ñëw bee moom la doon xewal.
Mama Naar bu jëppal.
Xoolal boobu noobul. Te ñooñu bu ko neexoon jël morom jamaa mi seen askan. Waaye man mu xeebu mi la jël cër ba jox ma ko. Mais attention, keroog xam nga nu ma def.
Mama Naar
5 heures fekk na orchestre bi taajee.
Eh waay.
Waaw waaw, mën naa yooyu waaw.
Waaw waaw.
Def naa poudre, ma poudre naa moins 1 heure moins 2. Commencé naa def lu baax diggante 17 heures man commencé naa.
Bu tuddul poudre.
2 heures du matin ma woo ko laaj ko ndax koo mayagul nga wax ma damay ñibbi. Ñu ne ma pare.
Lii nga def.
Man lii laa def, man bés damay jël ka damay Jëppal laa lang maa def orchestre ba indi naa toxoro.
Fan la woon jëppal? Ah waaw, ñoo dëkkandoo woon jëppal.
Muy wicci wicci jooju.
Waaw.
Moom laa indi teg ko.
Waaw.
Gàtt ndeysaan.
Toxoro.
Waaw.
Waaw, gàtt ci biir orchestre.
Ci nekk ci kebaar yi mbiib.
Waaw, mu ne ko mbiibal.
Eh waay, Aussi.
ñëpp ku ñëw wax sa xalaat. Donc waaw, maa la wax ni.
Waaw.
Kenn du doyal. Heure jot na.
Kenn du doyal, wallaay.
Jot na, mais Soda ñu ngi préparé.
Waaw.
Samedi xaw ma ban samedi lay doon, yaay choisir.
Mais waaw.
Nga ñëw indi tama yi.
Waaw, non, bien sûr. Kebs.
Ok, donc ci yow la des.
Non, kaay.
Adja Aram Fall mi ngi lay nuyu.
Waaw Aram, waaw sama mag la. Sama muy sama mag la, moo ma ci Penda Mbaye, moom war naa fa ñëw.
Kontaanoon nañ en tout cas toog ak ki nga xam ne moom moo di Soda Bousso.
War naa dem ca moom.
Soda Bousso Seck nga xam ne moom Sénégal ak àdduna ko bëgg.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mu nekk nitu nit ñi, nekk nit ku baax, nit ku bëri valeur. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin, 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 amin.
Yow bu la dara jot.
Wallaay wallaay Kebs.
Waaw, yow wéral nag. Sànq dama ko wax fi mu siiw.
Wallaay wallaay sant Yàlla. Ñu ngi sant waa noonu la.
Képp ku yor kurus. maa nga mën a ñaan rek.
Déedéet, noonu la noonu la.
Ñaanal.
Kebs, robinet buy xele day xor-xoral.
Dëgg la.
Mag ñu baax ñi dañ doon ñaan loolu.
Mënta ñàkk.
Am na loo xam ne mënut a ñàkk. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax ba nu mënee loo xam ne mënuñu ko woon.
Macha Allah. Dëgg la.
Nanu beeg ñun ñëpp, ñaan yëpp ñëw nanu.
Kanam la jëm.
Ñëpp ñaaw nanu. Ngul ñaan nan, Lambay ñaan nan.
Macha Allah.
Waaye wajur yi jiitu wax nan waa dootuma dégg wuu.
Oh my God.
Et loolu lañ koy tëjee. Waa ñun dootuñu dégg wuu. Merci beaucoup d'avoir suivi cette émission.
Ouais.
Ah, kontaanoon nañu.
Oh.
Soda Bousso bientôt sur la TFM mu andi li nga xam ne moom moo di orchestre am. Bu ko defee mu wàccee fii bégal neexal seen samedi, ñëpp a kontaan.
Plateau spécial.
May wax nag benn information. Ah, ku ne xam na Cheikh Mamour Insa. Ah, dafay waaj tournée bu am solo.
Ah ouais.
Mu nekk koo xam ne kilifa di nit ku baax, nit ku Yàlla gërëm. Donc sànq la ñu jot Lamine muy waajal ak ki nga xam ne mooy Alsane Diallo nekk France. Mois d'octobre lay doon ziyaare bu mag boo xam ne day am le 1er novembre 2025 à Paris en France.
Damay ñëw.
Ma Cheikh Mamour Insa mi nga xam ne Mu Baye Niass, macha Allah, kilifa gu baax.
mu Baye Niass.
Wallaay.
Yàlla baaxal.
Boo ko tuddee sunu xel dem ci ndem si Yàlla Mariane Siva mi fi nekkoon.
Wallaay, wallaay, wallaay,
nga xamante ne bésu denc ba moo bàyyi lépp ñëw.
Wallaay Yàlla na ko Yàlla.
kon moom it yàlla na ko Yàlla.
Donc ziar bi ñu jàpp date bi, date de ziar le 1er novembre lay doon en France 2025 ak Cheikh Mamour Insa mi nga xam ne rek ak Lamine. Donc mi ngi noonu, dinañ ci gën a dellu si waat. Ñu bàyyi leen Mado ku nekk.
Waaw, remercier le rek Kebs Thiam, remercier ma petite sœur Awa Gaye, le duo de choc, machallah. On se donne rendez-vous à 21h en direct ci Télévision Futurs Médias. Ci kanam lay doon. Di remercier waat bu baax Tata Soda Bousso. C'est toujours un plaisir d'être avec elle ndax moom plateau am dafa enrichissant. On rigole waaye da nga ciy root yu baax ndax yi mu ci wax dafa am sens. Merci d'honorer ma sœur comme ni nga ko waxee. Moom kenn du tudd mbaaxam, dañ koy ñaanal Yàlla rek mu eggale li nga xamante ne moom moo di yéeneem ci askan wi ndax askan wee ko ñor. Di nuyu bu baax monsieur Seck de Ibra Seck bu nu ñu koy tuddatee carrière. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam. Jibi Dramé mi ngi yónnee bataaxal. Moom itam du ñàkk mi ngi dëgg ma li nga xamante ne moom moo di la nuit du bazin. Dinañ ci waxtaan tout bientôt. Seydina Omar Laye ci xuntu ba ak képp koo xamante ne mi ngi jàkkaarloo nag ñun du ñu seetaan. En tout cas merci pour la mise en beauté Glam by Mado. Mënta ñàkk rof yàqul jën foog mu tucc tuccal ko baax baax yi. Waaw, ku bëgg li man la. 77 552 39 78.
Merci à toi Mado.
Awa.
Thank you so much. Saa yu ma ñëwee si émission bi, damay wax rek, damay ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ñu fi ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Ñu yàgg fi, Yàlla may ñu wér bu baax a baax, parce que barki démb rek sama bàjjan ndeysaan Aji Kumba Gay nee na àddina nit a ngi ñaan lu nekk, waaye looy ñaan Yàlla ne ko yal na ma Yàlla may wér ak sutura, loolu boo ko amee ñàkkoo dara. Kon boog di ñaanal ñëpp wér, Sooda di la ko ñaanal, di ko ñaanal suñu bopp, parce que des fois ngay doxantoo loo xamante ni xamoo ko, day jékki-jékki rek ne këlëb sa kaw. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla fanxal ñu everything. Noonu rek si suñu kàddu ñun ñëpp, may sant di gërëm soxna Bali Muntaxa ci màggal Poroxaan bi nga xamante ni moom mooy soxna Jaara Buso bi nga xamante ni référence la pour bépp jigéen.
Ca mewlu.
Barke yonent bi.
Soxna Maguette Dieng. Sëriñ Balla.
Est-ce que
Ma sabinta dun 94 laa uufu. Mu def ma ni ma def keroog bi sama yaay gaañoo. Yeblewul.
Dafa ñëw.
Muuru taxaw.
Wallahi.
Man ngay laaj. Yaa kooku bul sori. 94 laa àndoon ak Fatou Gueye.
Ndeysaan.
Mat sama ca wërsëg ba.
Mi ngi.
Amu daa sa Touré ma ca mewlu.
Wallahi.
Sëriñ sooy ba la sa baay tudd mi ngi ci pencu boppam, xaadim borom nit ñi.
Dëgg.
Cheikh Saliou baaxi baay la sa baay tudd, xaadim borom nit ñi. Baaxi baay Cheikh Mountada xaadim Rasoul la sa baay tudd. Mi ngi ci, mi ngi ci, waaye bàyyi ma mënu maa wax li.
Ndeysaan.
Xaadim borom nit ñi. Soxna Maguette la sa yaay tudd, mbokkum ndeyam kan. Ah, sëriñ bu mag bi.
Wallahi.
Ma sami ci wërsëg ba. Baba dikkee xari Njaay Alsaan kuma sang jéeg. Yéeni takko caam Lamin ant nungu nday ngeeri. Amu daa suture sama ma nga mewlu. Bàyyi ma waay. Wërsëg bu mbaakol mbaakol baa ngi.
Mi ngi.
Mbokkum ndeyam sëriñ Modou Habib. Ku ma sa weddi waxam def ko. Nit ku baax sëriñ li leen koy doyee. Yow bu nu ta amee baqar naqar nga teew. suñu amee naqar bànneex nga teew.
Dooleem day ñëw, ñaqam day ñëw.
Barki démb laa jógee ci yow.
Wallaahi.
Mais nag ma uufoo. Mooy ba ma ñëwee uufoo en 94 nga jox ma firi texte ba.
Ndeysaan.
Simmee ko jox ma ko. Keroog bi Fatou Gueye di def Francisca, man lan teg ci siis bu ndaw ba Fatou Modou Thiam mag yow ma toq mu soor.
Eh waay, Fatou Modi.
Ma doon invité d'honneur ba.
Ndeysaan.
En 94.
Nekk xale bu ndaw.
Nekk xale bu ndaw, tey boo ko génnee sama yaat. Waaye kii xeebunu.
Wallaahi.
Sunu sëriñ mi ngi nii.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla may li fi maamam bàyyi woon, fexe na ba eggali ko.
Amiin.
Bàyyi ma ko fonk ba tuddee ko soxna Jaaratulaay.
Wallaay.
Mu daa sa turé ma ca méwlu. Soxna Maguette Gueye la yaayam tudd. Sëriñ Balla Kabo la baayam tudd.
Moom la première dame.
Mewlu mew da koy bëgg, première dame da koy bëgg.
Wallaay, ku ñëw da nga koy bëgg.
Kii ku ñëw kaay, gouvernement nag Yàlla leen ko defal ñoom.
Dëgg la.
Ba nu amee sëñ Bamba ak sëñ Sooy.
Barke Yonent.
Ku jaar ñëw jaar ñu defal la tuf tuf.
Ah, da ngay dem de.
Yàqul dara ci gouvernement.
Barke Yonent.
Ba mu daa sa turé fekkoon na fi musóor ji. Première dame ba mu demee fekk na fa caq ba.
Wallaahi.
Ba mu demee fekk na fa xoolal li.
Lam ya.
Xoolal, te dafa am charisme, moo nu jàngal égalité.
Dëgg la.
Moo nu jàngal politesse. moo nu jàngal comportement.
Yaay dundal waay.
Kii Kebs bi mu may bëgg.
Ndeysaan.
Fatou Gueye moo ma yóbbu.
Ndeysaan.
Fatou Gueye 92, Sodo bu so 94 ñu uufu. Boobu màggal sëñ sooy bu dañ ko doon def rek ci kër.
Ndeysaan.
Waaye sama sang bi fooyu ma benn yoon. Génnul loxoom, loxoom génnul. Saa yu xëyee mi ngi may defal aaya ba ma may jàmm. Yal na am jàmm. Sëriñ ñi kii lay mel. Yàlla nga comme ndeyam mbokkam soxna Oumy Touba. Waaw waaw, mi mu bokkal sëñ ay mbokkam yëpp la jël.
Dëgg la.
Xeebul benn mbokkam, gis nga ñuy toog.
Dëgg la.
Kebs sa heure bi jot na.
Nit ku baax.
Ñu ngi fabu fabi bi.
Dëgg la.
Waaw.
Donc mu nekkoon
Kebs, ma daal di yeggali sama tàggatoo rek, di ko ñaanal rek Mbacke Balla Aïssa yàgg fi lool te wér, sama yaay ji nga xamante ni màggal Poroxaan depuis bu mu commencé ba tey dem naa dew ma, sama nuróole mooy yëre yi.
Wallaay day ñëw.
Nuróole dafay ñëw, moo xam fu ma munti nekk di nga ko yónnee. Kon yaay, dama lay ñaanal yow yàgg fi lool te wér bu baax a baax. Waaye rek tonton Mamoun Lo Gaydel bi nga xamante ne sës na ci yow rëkk.
Wallaay te rëkku ko.
Amul kenn koo xamante ne daf koy Kii exact.
Yaay rek ko ñor. Keneen ñoru ko, yaay rek.
Di leen jox dig daje rek incha kanam tuuti 21h ànd ak Mado, di remercier waa AJ Luxe Boutique.
Tal bëgg naa ay gor daal. Ñu waxtaane lan?
ci li nga xamante ni moom laa def ni ñu waxtaanee love, waxtaanee route
Bëggeel. Le drapeau de l'amour ñoo koy yëkkati tey.
Dëgg la, merci beaucoup à toi Awa Gaye, merci Soda Bousso, waaye merci itam ki nga xam ne yaa toogoon di ñu seetaan. Ñu wax leen ne samedi bu jot nii lañ leen defal, bégal leen ah ba ngeen bég sa dara du yëngu, waaye tey defe naa c'est exceptionnel. Ñi ngi remercier ñëpp bu baax a baax, di leen wax nag bu leen fàtte lu mu neex neex seeni produits yi nga xam ne moo leen di rajeunir, raffermir leen, mu di nag ki nga xam ne mooy Kebs Pop. Voilà, Kebs Pop.
Moo joxe tey.
77 652 47 44. Donc Kebs Pop seen boutique, bu leen ko fàtte mukk. Ci produit yu baax yi, woote leen ci numéro bi 77 652 47 44, borom yu baax yi.
Kebs Pop.
So
Kebs Pop moo koy joxe.
Gën a tex.
Kontaan nañu. Je suis avec mon frère Badou Faye.
Voilà, Badou Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax. BX aussi, merci beaucoup, merci à toute l'équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, El Hadj Malick, ki nga xam ne rek moom moo di Papa Lay, merci beaucoup à toi. Toog mu Serigne Fallou mi nga xam ne mooy ndaanaan bi nga xam ne tey jii nag dañoo defal Michael Jackson. Gis ngeen fi mu génn. Toog mu Serigne Fallou, doomu ndey, waaw, maa la ko wax, bàyyil tooñ. Donc toog mu Serigne Fallou, El Hadj Malick, Papa Lay, merci beaucoup. Zege, ah, ak kan laa fàtte? Ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di remercier. Jean, voilà, toute la team, kenn desul.
Voilà.
Voilà, merci beaucoup.